Waaye daal li may faral di wax Sëñ Ibra mooy comme sëñ bi moo nekkoon ci terrain bi di leeral, di dindi lënt yi, di leeral. Léegi dem na ba taalibe yi màgg nag, léegi mën a dox, mën a wax. Yaakaar naa jot na sëkk nag sëriñ bi jox leen lenge yi te leen di ñaanal ngeen di woyal di wax ni fi ngeen teg seen tànk foofu la, fi ngeen di jam foofu la. Yéen a ngi leeral lu ama am solo, ndax xalaat bi nga xam ne xarakatul wahabiya moom lañ amee, dañoo échec Sénégal. Sénégal dañ fi échec. Wahabiya néewaane réew mu mu dugg yàgg fi ni mu yàgg Sénégal, lu muy réew moomu defal na leen lavage de cerveau, endoctriné seeni ndaw, dugal leen ci xalaat yoo xamante ni ak jihaad moo fay mujj am, rayante ak bañante ak noonoo ci cadre diine. Léegi nag da ngay gis ne réew mii di Sénégal moom, damay wax ne dañ fi échec, dañ fi échec, échec bu rëy boo xamante ne nii ñoom sax xam nañ ne dañoo échec. Ndax boo fàttale ko bi ñuy door a ñëw 2013 ay 2014 ak seen làmmiñ yu neex yi, dama ne ngeen ñëw layal seen sëriñ si. Lii ana luy firndeem ci Qur'aan ak sunna? Kaay leen layal seen sëriñ si, lu ko mooy dañ koy wekki dajji sànni ci àll ba. Waaye léegi nag gis naa ni bi ñuy door a ñëw ci ñëw leen ngeen layal seen sëriñ si, lu ko mooy dañuy wekki li ñuy wax, dajji sànni ji ci àll ba. Tey ji nag yaakaar naa ñoom la ñuy introsé, wax leen ñëw leen ngeen layal Ibnu Taymiya wala Ibnu al-Qayyim wala Muhammad Ahmed Lo wala Muhammad ibni Abdul Wahab, ñuy daal di daw, nangu ñoo taxaw ngir défendre seen bopp. Kii ngeen fi taf nii nag mooy Muhammad Ahmed Lo. Xam nga docteur Lo moom mooy ki gën a garaaw ci ñoom, ndax dafa yore ñaari kanam yoo xamante ne nii doo comprendre. Kanam bi nga xam ne buy bind ci luxal arabiya moom lay binde, ak kanam bi mu bëgg a woon Sénégalais yi, amatu naas ñi nga xamante ni xamuñu dara ci nim leen di woowee ci manhaj bi muy daxwaa. Xam nga moom Yàlla daf ko may làmmiñ bi dafa neex. Alhamdulilah si Abdallah, laaj boobu leew leewal tourné bëti collier yi, da nga yaakaar ne ku jub la, waaye soo ko liiralee nag ngay xam ni kii moom bukki bu sàngoo deru béy la. Keroog maa ngi gis ngay dugal benn texte ci infinition wu téereem bi muy wax naan bi nadar ila tasawufi ka maddatin sulukiyatin yadharu annahu xalitun min al adyaan wal falsafat wa nataiju afkaari al umami al baida. Xam nga loolu sëñ bi du lu kenn xam. Yow tasawuf bi ngay waxal, sa papa suufi la, sa yaay suufi la, nga ne buñ ko doon imaginer da ngay jàpp ne daal ay diine yuñ jaxasante la, ak yahuda ngi ci biir, ak christianisme moo ngi ci biir, lu bëree bëri diine yuñ jaxasante la. Amul daal loo xamante ne nii mën nañ ko xool ne lu jub la ci tasawuf. Xam nga loolu noonu boo ko ne woon wax ko ci vocal, sénégalais yi dégg, ñemewu koo wax, waaye nag ñeme na ko bind ci arab. Da ngay gis ne daal lépp moom la, moom Mouhamed Ahmed Lo moom la. Ndax ndaw ñi ko topp, li tax ñu arrogant, li tax ñu vulgaire, di saaga kilifa jàmbur yi, di leen wax naka sudul noonu, moom mooy ki nga xamante ne nii moo njëkk a taxaw bind téere wax lu ni mel, pare jiite ci ay ndaw nag mel ni moom deful dara, te fekk ni moom mooy acteur principal bi nga xamante ne nii moo gën a yées ñëpp. Boo delloo ci téereem bi, Sëñ Ibra wax na ci biir mu ne: الفكر الصوفي ليس منبعه الكتاب والسنة، بل هو فكر دخيل تلقاه الزنادقة وألصقوه بتراث الإسلامي الخالص. Tasawuf bàyyeekoowul ci alquran ni sunna. Zanadiqa yi nga xam ne ñoom ñoo doon woote ngëm Yàlla, nëbb ak kéefër ci biir, ñoom ñoo introsé tasawuf dugal ko ci lislaam ju sell ji, mais bokkut ci alquran ni sunna. Léegi loolu boo ko waxoon ne wax ko ci vocal, wax ko ci olof, ñëpp dégg, du ko mas a wax. Waaye nag mën na koo bind ci arab. Kon xam nga moom dafa doy waar, ñaari kanam la yore. Moo tax wahabiya dafa bokk ci sart yi manhaj bi ñuy doxe mooy pour nga nekk wahabi bi ci jiitu mooy da ngay mën a wax lu dul dëgg, wax lu dul dëgg. Sukki waxoon na ko ci tabaxaat ne yarawna al kadiba li nushrati madhabihim. Loolu daa bokk ci ni ñuy doxee, mooy yoonal wax lu dul dëgg, tuumaal nit, wax ay njaaxum yu dul jeex ci pas-pasam, te leer na la ne li ngay wax ñii laa sàkk ne du dëgg, waaye benn jubluwaay nga ci am, mooy moom naa ko diaboliser, naa ko caricaturer ba moom lim nekk dootul jàpp ne lu baax la, seereel ko ci pas-pasam loo xamante ne yëgu ko sax. Moom gis naa ci benn vidéo nga koy wax, nga xam ne ñun murid yi pas-pas bu ñu am ci Sëñ Tuubaa mooy Abdullahi, jaamu bu Yàlla woon bu doon liggéeyal yonent bi. Waaye ñoom ñooy ñëw seere la ci sa pas-pas, defal la ko Yàlla, tegal la fi coup franc bi ngir buñ jël siwaatee mën a dégager bal bi. Nga xam ne boo ko bëggee def jaamu Yàlla dañuy bañ, te ne la tawxiid la ñuy woote woo ba pare bëgg la koo defal Yàlla. Nga xam ne objectif bi mooy buñ jël siwaatee mën la weddi, weddi li nga gëm, muy lu doy waar.
Moom mi boo delloo ci téereem boobu di kitaabu taqdis, xaw ma kitaabu njaaxum, xaw ma nuñ koy waxeetee, wax na ci biir ne sufiyanke yi ñoom day alxaarijina an sharia alladina la yaxduruuna jumcatan wala jamaa wala majlisa ilmin wala yacrifuuna min alshariati shay'a wala yacrifuuna kayfa yatawadda'uun wala kayfa yusalluun. Mu ne sufiyanke yi ñoom nag dañoo génn sharia, xamuñu nu ñuy julle, xamuñu nu ñuy woore, duñu teew jullik àjjuma, duñu teew jullik mbooloo. Voilà, jataay xam-xam yi duñ fa teew. Te yow miy wax lii, Tuubaa nga jàng, ci jumaa ji nga jànge. Xanaa jumaay Tuubaa duñ fa julli àjjuma? Tontu li mooy axa kay. Duñ fa julli jullik mbooloo? Tontu li mooy axa kay. Xanaa duñ fa jàngale xam-xam? Fa nga jànge xam-xam, gis nga. Waaye lii yëpp lu tax mu koy bind mooy nan ngay def ba siiw, nan ngay def ba siiw, nan ngay def ba am aw tur, nan ngay def ba jiite mbooloo, nan ngay def ba ami privilège. Te wax dëgg Yàlla, loolu amul njëriñ. Fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur, billahi alxaruur. Léegi loolu noonu da nga gis ni benn borom xam-xam daa wax ni pour nga siiw, pour nga am tur, loolu yomb na, waaye ndax ci ni nga ko amee lu baax la nag, foofu la problème bi nekk. Nubuwa, Yàlla moo yónni yonent yi. Suba boo bindoon benn téere, nga bind nubu, nga weddi nubuwa, nga ne Yàlla yónniwul kenn, balaa gannaaw suba ñëpp lay xam. Est-ce que ci liñ la xamee baax na? Ahmed Lo lu mel noonu moo ko dal. Fi mu toll nii gis wahabi yi niñ la koy présenté, naan la mooy cheikh bi, cheikh na docteur Mouhamed Ahmed Lo, da ngeen ko réere, waaye dañ ko respecté ñu monde bi. Boo demee ci réewu naar dañ ko respecté. Luy loolu? Ci lan lañ ko respecté? Mooy nga bind téere wax lu dul dëgg, saaga ay nitu Yàlla, tuumaal leen ci seen pas-pas doo xamante ni dara du ci dëgg. Xam dem na ba wax ne fal musrikuuna alladina qaala Allahu taala innahu la yaxfiru lahum yusni alayhim Tijaani. Yéefar yi nga xam ne Yàlla dogu nañ dootu leen jéggal, Cheikh Ahmed Tidiane dafay tëgg di woy ñooñu. Sëñ bi, loolu mu tooñ gu métti ko nga xamante ne nii moom lay tooñ ci téeréem bi, ba ci wax jooju mu wax di ko askanere téeréem saane, mu ne Alquran lépp shirk la, tawxiid moo ngi ci suñuy wax. Donte loolu maa ngi leen doon tegal 1 million pour ñu indi ma fu mu nekk ci téeréem saane, waaye li ma ci soxla rek mooy commentaire ba mu commentaire moom Mouhamed Ahmed, nga xam ne li muy commentaire di ko saaga, di ko xas, papaam ci loolu la nekk, yaayam ci loolu la nekk, ay sëriñi baayam ñoom ñëpp ci yooyu loolu lañ nekk. Mu ne fa haulaai nnaas idan laysa indahum ma yusamma bil xaram, fala al uxtu tuhrimu ala axiha wala al ummu ala al ibni fi diini haula, kullu dalika binaan ala aqidatin fasidatin lam yactaqidhu alyahudu wannasara. Dara dara araamul ci sufiyanke yi. Yaay mën na sëy ak doom, baay sëy ak doom, mag sëy ak rakk. Lii ñu ngi ko teg ci pas-pas bu bon boo xamante ni yahudi ak nasaraan yi sax fosuñu woon pas-pas bi. Mu nekk ay wax yoo xamante ni lii boo jiitee ay ndaw bind lii ñu gëm loolu, ndaw ñooñu ndax dinañ respecté benn nitu Yàlla? Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni ku laal wàlliwu Yàlla ko yonentam déclaré nañ la guerre. Moom point de départ bi moom wàlliwu la déclaré guerre, ndax pour tiituru téere bi rek, taqdiisul asxaas fil fikri suufi, ñu lay xaar di la interroger asxaas yi kan la. Man sax boo ma jàppee asxaas damay mer. Nga xool ñi gën a sell nga jàppale ay nitu kese, ne da ngeen di jéem a woyofal, di leen minimiser. Bu ñu yeggee ca téere ba, koo cay tudd Sahl ibn Abdullahi Tasturi, koo cay tudd Ibn al Arabi, koo cay tudd Cheikh Ahmed Tijane, koo ciy tudd Cheikh Amar Fouti, koo ciy tudd Cheikh Ibrahim Niass. Ñooñu nga ciy tudd, boroom xam-xam yu mag yooyu nga ciy tudd di leen tuumaal. Nga xamante ne nii ñooñu tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kadabtum wala tusaluuna amma kaanu yacmaluun. Kenn du la laaj ci seeni mbir dara, waaye teewul rek bëgg am tur ak bëgg a fës, wane ne man maa am fit, man maa dëgër fit, man maa ñemee wax lu kenn waxul, maa ñemee def lu kenn deful, maa ñemee bind ne damay radd tasawuf. Abul Mahamid Ahmad ibni Muhammad ibni Habib, boo delloo ci Masaalik, Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa def critique ci li mu nekk, xool liñ ci boole te bokku ci mu def ko. Ku mel ni Ibnul Jawzi def na lu ni mel. Kon borom xam-xam yi bu ñu daan def critique ci tasawuf dañuy naan wa baaduhum wa baaduhum, wala ñu naan nangam lii boole nañ ko ci mais bokku ci. Mais nag Ahmed Lo bi mu ñëwee deful lool. Ahmed Lo dafa ñëw bàyyiwul dara, ren bi yëpp la buub sànni ji ci àll ba. Dem na ba wax ne ña jiitu woon ak ñëpp la nekk du dara, du dara. Ña jiitu woon ñoo gën a yées, ñi ñoo gën a mën a yàq. Nga xam ne moom daal ku doy waar la. Ngeen xam ne diine wahaabi du diine. Diine la joo xamante ni man ni ma ko jàngatee mooy association de malfaiteurs. Da ngeen di dem ngeen lire Ibn Bisr wala Ibn al-Ghannam wala Ahmad Zeyni Dahlan li ñu bind, ngeen mën a comprendre bu baax, xam ne ñii association de malfaiteurs la, ba ci seeni kàddu, ci seeni commentaire. Ndax nit ki li muy commentaire rek da lay leeralal physiquement bu amoon pouvoir nu muy mel.
Ci wahaabi yi rek nga gis ñu làqatu ci clavier, kilifa ga gën a sell mu wax ci moom loo xamante ne da lay leer ne kii xol bi ngëm Yàlla nekku ci, te lii muy wax nii ci ginnaaw clavier yi, bu amoon pouvoir daf koy jëfandikoo. Sunna bi ñuy woote beeg loolu yëpp kalaam faarix, kalaam gayru saxiix. Boo delloo ci addurar asaniya fil ajubati najdiya, la fa nekk mooy: wasaara baadu nnaasi yasmau bina maasira alwahabiya wala yaarifu xaqiqata ma naxnu alay. Ñu ngi ñuy dégg fu nekk, ñun wahaabi yu ne yi, mais nag xamuñu lu ñu nekkee lu mu doon. Kon Muhammad ibn Abdul Wahab, ñi ko toppoon, ñoom liñ daan woote woo mooy ñun ay wahabiya lañ, seex bi la ñuy topp, muy aalu seex, mu def coalition ak Mohammed Ben Saoud, ñu pare nag pour yàq diine ji nga xamante ni marché muusante la. Léegi nag caaxaan yooyu ñu installé Makka, nga xam ne ardul Xijaaz bi yonent bi bàyyi woon foofu, ñu jël dëkk ba tudde ko seen maam Saoud, nga xamante ne ni Saoudiya lañ koy dàkkantale, yonent bi tëdd ci biir. Xalaat boobu la ñuy tasaare. Képp ko jàngi Arabie Saoudite, dañuy xool nañ leen lay yilife, nan lañ lay financé, nan lañ lay joxe alal, ne la demal ca réew ma nga jóge woon, boo demee nga woote suñuy xalaat. Ci lii lañ nekk de. Képp kuñ bàyyiloo sa sëriñ, yow dinañ la toppaloo borom kanam gi di niroog naankatu iwil. Képp kuñ tere sa sëriñ, danañ la toppaloo jaaykatu garab bi. Loolu nag da ngeen war a yeewu avant tout. Nit ki dafa war am esprit boo xamante ne dafay xalaat, mooy kii ñëw di ma bàyyiloo li ma nekk nii, moom mooy kan ba pare avant moom ma koy déglu. Alquranul karim ak sunna, boo ko bëggee, demal ci sa Ibrahim Niass, jàngale na ko ba mu leer tafsir. Demal ci Abul Mahamid, demal ci Cheikh Omar Fouti, demal ci Cheikh Alhaaji Malick, demal. Nga xam ne bu ñuy ñëw, maa ngi jégalu de, temps bi ma jël, dama bëgg a leeral rek, donte gëjoon naa TikTok, mais xaaral ma participer rek. Macha Allah, dañ lay ñëw indil la ay lënt yu jul jeex, rawatina bu fekkee ndaw nga loo xamante ne da ngay soobu xam-xam te amoo mustawa ci xam-xam. Mi ngi noonu, lu nekk dinañ la ko wax. Waaw, tayyib mbokk nag, ñu dund sunna tawxiid, mag ñi nag ñu baax lañu woon. Ci commencement bi loolu lañ lay wax ci commencement bi, mag ñi nag ñu baax lañu woon, waaye nag téere yi yaskiwuloon ci ñoom. Waaw, yow nag fi mu toll nii téere yi yaski na, kon da nga war a dund sunna waaye tawxiid, ñu yetal Yàlla. Ah kay, inna Allah la yaxfiru yushraka bi. Commencé laa jël di la lëjël, di la lëjël. Bu fekkee ne jàng xool la ñuy commencé ak yow, boo nooyee bopp yow dañ lay taqdis, taqdis la ba def la ne yow àjjana ubbi na, dugg nga. Nga yaakaar ne boobu mooy baax baax bu gannaaw subaa nag ñu ne la ah waaw, lii de moom daa mel ni seex bi moo ko wax, waaye nag ah muccul ci njuumte. Fekk sa sëriñ lay waxal de, sa sëriñ moom lay waxal, di dugal point par point ba xëy xëy nag yow jox la fitu sëriñ ba nga daan topp mu lay digal ngay def. Yow léegi yow yaa am audacité wu taxaw naan da nga koy critiquer, naan lii mu def nii luy sunna, fekk yow dañ la defal lavage de cerveau, dañ la endoctriner, fekk loolu ñuy wax yëpp daara du ci dëgg. Mag ñi bu fekkee téere yaskiwuloon ci ñoom, jàppal ne wahabi yoon yi kon jotuñ ci téere yi, ndax mag ñi mboolem téere yi nga xamante ne nii moom moo jàngal alquranul karim ak sunna, da ngay fekk ni ñoom mag ñi dañ ko doon cité, daan ko bind, di ci dellu, taalif lu leer nañ. Léegi yow mi nga xam ne téere yaski na ci yow mi fi mu toll nii, yan téere nga taalif yoo xamante ni mag ñi buñ jël si waatoon tey dañuy soxla téere yooyu? La sakk ni amul. Bal sax da ngay demal ci Silkul Jawahir bu Abul Mahamid nga xool, da ngay fekk muy cité téere yoo xamante ne nii bu internet amutoon, wallahi man duma ko am, ñoom duñu ko am. Nga taxaw di leen tuumaal. Am ci ñoo xam dañu naan waaw, mag ñi nag moom ñu baax lañu woon, waaye tubaab bi bu téere yi daan ñëw, tubaab bi day jël téere yi jàngale pas-pasu ahlu sunna daal di koy xooj ci géej gi. Xam naa loolu war na la indil sanad bi, ndax al isnaadu min ad-diin. Kan moo fekkee woon lool, ak yéen téere la tubaab bi doon xooj, ak kan moo nettali lool? Nga gis ne loolu yëpp ay théorie yu ñu lay tegal la ngir daal di lay nax. Wala nga ne rek waaw kay mbokk, ah yow moom gis nañ ne ku baax nga, da ngay góorgóorlu ci sunna, waaye faaw nga xam ne nag mag ñoom lépp luy wax ci buntu jihaad tubaab bi dañ ko doon tere. Yow buntu jihaad, balaa benn téere di ñu leeralal jihaad, alquran kay mooy ndey téere yi nga xamante ni moo njëkk a wax ci jihaad. Sëñ Seexuna dana ci ñëw: wa qaatilul mushrikina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafa, wala lu mel ni waqtuluhum xaysu saqiftumuhum wa axrijuhum min xaysu axrajukum, ak uzina lilladina yuqaatiluuna bi annahum zulimu. Alquran bi nga xamante ne nii moom, afalaa yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi gayri allah la wajadu fi ixtilaafan kasira. Alquran moomu moo njëkk a wax ci jihaad, joxe ordre pour ñu jihaad. Léegi tubaab bi kay bu fekkee mag ñi jotoon nañ ci alquran kay, wax dëgg Yàlla, kon ñoom nan la ñuy tere naan téere bi da jàngal lim ci lu jëm ci jihaad? Moo tax tubaab bi daan ko suul suul, daal daan jël téere di ko dugal ci géej gi. Loolu yëpp ay wax la yoo xamante ni dara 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 du ci dëgg.
Moo tax suuf gi waxoon ne wa fi lmubtadiati la siyama almujassimatu minhum ziyadatun la tujadu fi gayrihim wa huwa annahum yarawna alkadiba li nusrati madhabihim. Bokk na li ko gën a yéem ci ñoom mooy ñeme gi ñu ñeme Yàlla. Carte membre wahabiste mooy faw nga mën a wax lu dul dëgg, wax lu dul dëgg. Wahabi yi ba la gën a nekk paa moo la gën a ñeme Yàlla. Loolu lañ leen di former, mooy wax lu dul dëgg. Dafa am loo xamante ni logique moo ko nanguwul, xam-xam nanguwu ko. Ku mel ni Serigne Touba radiyallahu anhu, nga xam ne africain dafa war a am fierté ki nekk africain ngir Sëñ Touba lim nekk africain. Ab sénégalais war a am mbégte ci nekk sénégalais ngir Sëñ Touba lim nekk sénégalais. Nga gis Sëñ Touba effort bi mu def, résistance pacifique, xeex xeex bu métti, xarbun daruus ngir taxawal l'islam. Yow nga ñëw jullit nga, Sëñ Touba l'islam ñim doon woote, yow moom ngay woote, ca lam nekkoon ci nga nekk, te Sëñ Touba mooy sa noon. Loolu ban xel moo koy nangu? Ban xel moo koy nangu? Yow Sëñ Touba pouvoir bi mu am ak privilège bi mu am ci bopp sénégalais tey, diine moom moo ko may. Yow nga ñëw ne diine ngay wooteel, sol sa tubéy rak, jël sa benn mbaxana bu mel ni nen bu toj, kenn xamul looy nuro, kenn xamul juif nga, kenn xamul loo doon, xam-xam zéro, yar zéro, créé sa benn juma boo xamante ne day dellu ca masjidu diraar, alladina taxafu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna almuminin wa irsaadan liman xaaraba Allah wa rasulahu min qabl. Toog foofu naan ñu sunna, tawxiid, lépp lu jullit ñi wax wii nga ne noo, te yow tegoo ko ci lenn lu mooy ngir lan? Créé mbooloo, créé ko la topp. Dama ni sénégalais yeewu leen, wahabiya ab tariixa la boo xamante ne nii amul fondement, étage bu amul fondement la. Jotuñu wérdu ci yonent bi, jotuñu ko ci nit ku baax, amuñu kilifa goo xamante ni itam référence la fi mu toll nii ci diine. Waaye lépp nag alalu àdduna moom moo ki nekk ak pétrole. Moo tax fi mu toll nii dañuy recruter di xool ñu ñu nax. Gis nga fii ñu commencé Sénégal nii, nga gis fi mu toll nii lu kenn mësul yaakaar, lu kenn mësul foog. Am na ñoo xamante ni ku leen waxoon ne di nga toog ba nit di critiquer Sëñ Tuubaa ci Sénégal, taxaw di def vidéo wala mu koy wax ne ko sudul noonu, da nga naan lool mu xanaa àdduna du fa mës a yegg. Waaye li waral lool mooy ce qu'on appelle la mondialisation internet. Da ngay nekk Botswana wala nekk Zaki di wax ak waa Sénégal di leen merloo. Loolu moo ko waral. Fi mu toll nii, fi ñu commencé ni radicalisme bi, réew mu ñu dugg fi la ñuy commencé nii, ñuy def nii, noonu la ñuy def, noonu la ñuy def, ba ñuy xëyee xëy nag am pouvoir boo xamante ne ni fa ñuy mujj ak nit ñi mooy dañ leen di imposer lu ñu gëm, li ñu gëm far force. Muhammad ibn Abdul Wahhab, am na ci ay imam yi nga xamante ne jamono na ak ñoom, imam buy jiite nga naan ko bu fekkente ne leeru l'islam leer na ci yow, ñëwal nga dugg si ci daxwa bi. Imam buy jiite nga koy woo ci li nga nekk ne mooy l'islam, c'est-à-dire que moom bu ñëwul dagan na nga dem xeex ak moom. Amul benn xeex, maa ngi tax di wahaabi yëpp, amul benn xeex ci l'islam boo xamante ne nii Muhammad ibn Abdul Wahhab xeex na ko, xeex ko yéefar, amul. Sëñ bi, xool leen lii. Yow koo xam ne say xeex yëpp ay jullit ngay xeexal selon sa déggin, li nga jàppe alquran, li nga jàppe diine, ñoom déggewuñ noonu, nga ne da ngay xeex ak ñoom, jàppe leen ay mushrikuun. Waa ku mel noonu, ndax ay ndawam danañ respecté jullit ñi? Wahaabi daal moom nattu la, nattu la, mooy canceru xeet bi. Ay nit yoo xamante ni amuñ benn problème ak yéefar, mais jullit bu baax moom wala buy góorgóorlu, fuñ la fekk def la yéefar. Ñoom yonent bi la ñuy xeex te xamuñ ne ñoom ñooy première noonu yonent bi. Xam naa ma daal di tënk di leen wax xayyaakumullah wa bayyaakum. Sa Ibra, yow moom xam naa dinaa la alamaan ci suuf. Maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax. TikTok na mën naa leen, fan yii dama xaw a jàpp, moo tax taratuma leen, mais maa ngi topp nag, maa ngi ci suuf di leen déglu en général. Sama téléphone ma ngay fay sax, macha Allah.
Jërëjëf waay sëñ Noor, yow moom yaay kilifa gi moom, yow moom yaa jiital njaboot. Tey nag samay sëriñ yu bari dañ fee nekk ba nga xam ne benn sëriñ daal laa fi respecté wut, ab célibataire la moo tax. Waaye sëñ Saaliw xasida ak sëñ Saaliw alxuraan, maa ngi nuyu Emi, di nuyu ñaareel xaritu jëkkëram, di nuyu Tawa, di nuyu Inkoni. Xam naa nag dama taaloon laayam ngir am lu ma mu ba wax mbokk taalibe rek, mais comme que ñun moom suñu liggéey yëpp mooy mbaam xuux yee, loolu xam naa dañuy bàyyi ba ci ba kàddu gi ñëwaat ci ñun rek. Sëñ Saaliw xasida, maa ngi lay ziar bu baax bala maa jox sëñ Seexuna. Sëñ Saaliw, yaa ngi fi? Ah.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Salaamaaleykum, day dagg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay ziar bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Naka yi tey, sëñ Xalil Rahman?
Ñu ngi lay ziar de, sëñ Saaliw.
Man de nee naa sambeen bii moom neexut ba neexut, waaye xam naa ne moom njëriñ daal.
Waale. Kéemaan la de.
Sàmbeen bi xam naa ne moom jàmbaar la, xam naa ne moom bokkut ak yeneen sàmbeen yi ma xam nga mburu rek lañ man.
Waa de.
Ay.
Bopp bëri kay mbayeen yeeg siise siise yi lañ koy bàyyee.
Ñoo ngi am mbégte, ñoo ngi am mbégte bu baax a baax nag ci live bi tey.
Ndeysaan.
Fekk fi nag suñuy jëwriñ. Dëgg Yàlla, ñu nekk ñoo xam ne dañuy am daje ak ñoom, waxtaan ci li nga xam ne moom moo nu fi boole ñun ñëpp. Muy Serigne Touba. Ndax buñ ko waxee Serigne Touba, buñ ko xamlee ni ñu ko war a xamee rek, parce que keneen ku ñëw di ñu wax ci moom ab safaan. Maa ngi tuub de son boobu, maa ngi tuub bu baax.
Est-ce que
Maanaam buñ ko xamee ni ñu ko war a xamee, maanaam bu ñu ñëwee ñoom di ñu wax ci ab safaan sax, yow ay ree nga ñuy def.
Wallaahi wallaahi.
Moo tax man souvent damay préférer ñu xam nit ñi gën a xam kan mooy Sëñ Touba.
Ah, sëñ Seexuna Saliou, sànq Ibra Faati mi ngi lay jox kàddu, mais xam naa déggoo ko.
Keneen ku ñëw di ñu wax ci Sëñ Touba dara, ay ree nga ñuy def.
Wallaahi.
Te li Xalilu Rahman di def sunu mbokk yooyu nga xam ne mooy waa bis yi, loolu rek wane na ko, mooy xam ne Sëñ Touba, jàngale Sëñ Touba. Fan yee maa ngi gis nga dugal benn vidéo boo xam ne xasida gi Sëñ Touba di waxee, tënkee ko laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, nga di ko firi, mu doon xasida goo xamante ne li ci Sëñ Touba leel ci ak laysal birru, li ci Sëñ Touba xeex ak tubaab, ma ne loolu kese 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 doy na nit. Waaye man li ma yéem mooy maanaam sëriñ bi ñoom ñu ngi koy wax lu bon, ñoo ngi koy bidaal sëriñ bi. Yow yaa ngi, man li ma gën a yéem mooy yaa ngi bidaal koo xamante, yaa ngi jàng ay waxam yoo xamante ne nii waxam yi moom mi ngi musul ci bidaal, te yow yaa ngi continué naan waa ji day dund bidaa, te moom yaa ngi jàng ay xasidaam gis muy musul ci bidaa.
Wallaahi.
Dëkkam bee di Touba mi ngi musul, mi ngi ñaan boromam naa ko: yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga def ko dëkku topp sunna, waj'alhu da'ban maskana ittibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaa'i.
Wallaahi.
Dañ ne Bi di Touba dafa wax ne sunu borom, maa ngi lay ñaan nga def ko topp sunna te bul ko def dëkku topp bidaa.
Wallaahi.
Bon, Sëñ Touba bañ na ko, maanaam mu demee ba amul kenn ku ko seere, amul kenn ku nekk ak moom koo xamante ne mën ngaa seere liggéey bi ñu def digganteem ak boroomam. Ci la jàkkaarloo ak géej. Kenn ku ne xam ne ne géej moom, bon, bu dee ñun ñi nga xamante ne àgguñu fenn, dañuy jàpp ne géej moom du dégg, amul ay nopp, du dégg. Noonu loolu lañ jàpp. Waaye boo demee ci Alquran, Yàlla nee na: in kullu shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Leen lu nekk loo gis ci àddina rek day sàbbaal Yàlla. Sëñ Tuubaa jàkkaarloo géej gi naa kon yaa baxar waxit, di ko jàngal moom géej gi nan la war a defee tawxiitam, nan la war a wéetale Yàlla moom géej gi. Yaa baxar waxit laa tusallis. Kon kooku nan lañ ko jàngale tawxiit? Yaa baxar waxit laa tusallis fa rabbuna taala ani taslis akrim bihi rabba. Kon dañu war a bàyyi ngir Yàlla jël dem ci xasiidaay Sëriñ Tuubaa yi, jël ci li leen neex, ñëw di décortiquer ko naan li Sëñ Tuubaa wax fii, kan moo ñuy indil dalil, kan moo ñuy, nañ bàyyi yooyu. Sëñ Tuubaa leen lu ko nekk ci Alquran la ko teg ak ci sunna. Parce que benn jour may def laay, benn waay ñëw ne ma fan la Sëñ Tuubaa bind, kooku sax murid la, dafa dem déglu gaa yi, gaa yi yàq xelam, mu sama live ne ma: Sëriñ Saliou, dama lay laaj fan la Sëñ Tuubaa wax ni julli na ci géej gi. Ma ne ko da nga koo weddi wala da nga koo saxal? Mu ne ma ah, man de affaire bi. Ma ne ko noonu, waxal rek, da ngaa weddi wala da nga koo saxal? Mu ne ma ah, ma ne ko daal li ma xam mooy soo demee ci xasida ak alaa inna ni arjo ca tàmbali ba ca tarjumaan ja, da ngay dégg Sëñ Tuubaa di wax naan: allahumma inna aadaa'i wa aadaika alqaw ni fil bahri kama alqaw xalilaka fi naar. Man foofu laa yem ak yow. Loolu demal boo di seeku la ko jàngal, mu firil la ko, ñu wax la lan la. Suñ la ko leeralee nga xam ne Sëñ Tuubaa Dafa jëfandikoo al kullu wa arada al juz. Man nag am na ci loo xamante ne duma ci sori. En tout cas, Serigne Touba mi nga xamante ne ñu ngi koy wax lu ñaaw, Serigne bi nee na: fa kullu man asaa zannahu biya fa liya qalib qalbahu ya rabbiya, fa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen may def lu bon, yéen ñi nga xamante ne nii da ngeen may ŋàññe, na ngeen xam ne yow sunu boroom ñaan naa la ñooñu di ma ŋàññe, ñoom ñooñu jéggal naa leen ci xol bu sedd. Fa kullu man shatamani, ku ma ŋàññe, ku ma wax lu bon, aw laamaa wala mu ŋàññi ma, fa hab lahu tawbata, yow sunu boroom na nga ko tuubal, na nga ko may ak njéggal, wa istislaama ak jébbalu. Fa kullu man asaa zannahu biya fa liya qallib qalbahu ya rabbiya. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan képp koo xamante ne dangaa ñaaw njortu ci man, Sëñ Tuubaa nee na boroomam maa ngi lay ñaan fa liya qallib qalbahu ya rabbiya, na nga wëlbatil ma xolom boobee ba xolom boobee la mu yaakaaroon ci man ak njortu lu ñaaw la mu amoon ci man deñ. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa moo wàcce boppam wàcce goo xamante ne nii boo demee ci xasida gi ñuy wax Matlabu Taqabuli, dama agsi ci benn bayit keroog, damaa toog sama néeg ba ci àgg may jooy. Ñu fekk ma fa ne ma: waa yow oustaz, lan ngay jooy? Parce que xasida gi boo ci demee, Sëñ Tuubaa am na benn bayit boo xam dafay wax naan: anta allazi hababtani ilal wara, nee na xatta yazununi nadban wazara, lakinani ayqantu anna laysa li siwa sitrika bi tafaduli. La ilaha illallah. Sëñ Tuubaa nee na: yow sunu boroom, yaa tax mbindeef yépp sopp ma. Xoolal ni mu wàccee boppam foofu. Yaa tax mbindeef yépp sopp ma. Nee na ba ñu teg ma mu doon koo xamante ne kii nee na ab tànneef laa doon wéeruwaay. Nee na waaye man xam naa ne yow sunu boroom sa sutura rek moom ma may lii ma am. Kon nag nañ xam ne Sëñ Tuubaa foofu la nekk. Boo demee ci xasida yu bari, Sëriñ Tuubaa da ngay dégg muy wax waxin woo xamante ne ni bëgg Yàlla, nangu doon jaamub Yàlla, parce que Sëñ Abdou Lahad nee na fexe doon jaamub Yàlla, nangu jaamub doon jaamub Yàlla moo gën lu dul moom. Parce que Yàlla ba muy tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci Alquran, dafa tagg gi mu ko tagg. Boo demee da ngay dégg mu naan: huwa allazi asra bi abdihi laylan, subhaana allazi asra bi abdihi laylan. Tudd naa sell ak borom bi nga xamante ne moom moo jël ab jaamam yëkkati ko guddi, min al masjidil aqsa, min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina. Foofu abdi la wax, mooy jaam la wax. Dafa kon Serigne Touba boo demee ci xasidaam yëpp, yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu, fas yéene nangu li chat bi kaw nil ama abdullahi xadima abdillahi yaa ilahi, nekk jaamub Yàlla bu nangu ak njaamam. Mbokk yi, kii ku xuloog moom yow yaa ko tooñ, ndax nag doon na jaamub Yàlla, nangu na njaamam. Nee na moom sax doonul ab jaam, as njaam la ci boroomam. Kon ba damay bañ a guddal, en tout cas nañ gën a gëstu xasida yi. Buñ gënee gëstu xasida yi, gën cee taxaw di ko durus, di ko leeral, ndax leer na sax ba noppi, waaye leeral gi mooy ñi nga xamante ne ni jànguñu làkku arab, te ci Sëñ Tuubaa ci làkku arab la bind, ñu fexe ba di leen ko leeral ba ñu gën koo dégg. Buñ ko déggee rek, ku ñëw di wax ci Sëñ Tuubaa dara, ay rey nga leen di def. Kon foofu rek laay wàcce sama kàddu. Xalilu Rahmaan, maa ngi lay tuubal bu baax a baax baax. Xam naa ne moom dinaa la yow moom faaw ma may la mburu mu bari, ndax li ngay won sama gaay yi moom doy na waar moom. Maa ngi tuub bu baax, di jéggulu ñëpp, di wax leen, di leen wax asalaamaaleykum. Damay bañ a monopoliser parole.
Ndeysaan, maaleykum salaam. Maa ngi wax mbokk yi ñu abonné ci moom, day leeral xasida yi chaque jour, day taal live di ay nooru daare nag yëpp dala koy firil, wax la ci lu am solo. Waaw, Yàlla na nga ci daje ngërëmal sëñ bi daal.
Ibnu Taymiya daal jenn waxam rek kay sa problème man.
Lu mu waxati? Rabie, Rabie, maa ngi lay nuyu Rabie. Yow sëñ bi dina la almande. Rabie, ay Rabie, naka nga def?
Te wax jooju maa ngi ko sàcce woon ca batu Ibnu kii, Ibnu Batuuta, borom tukki yu bari ya.
Ibnu Batuta, Ibnu Batuta li muy wax di ko askanal Ibnu Taymiya, loolu moom amul sanad, daf ko nettali noonu rek. Ñëwal waa.
Ah, luy wane da ko nettali noonu, fekkante wuñu wala?
Waaw, fekkante gi wuute am na ci.
Wuute am na ci ndax Ibn Taymiya fekkante na ak Ibn Batuta. Am na ñu ne gis na ko, am na ñu ne gisu ko, mais wax ngi daal waroon na ko indil sanad wala mu wax ne moom moo fekk wala moo gis. Dañu indil wax ji ñu xool.
Moom néewul moo dem ba ca jumaa ja muy xutba ba ci yàgg, waaye li muy xutba xutba ba ci biir dafa wax ni dafa jël xadis bi yonente bi ni suñ borom dafay wàcc ba ci asamaan si di wax ak jaamam ñi, ku ko laaj mu jox la, ku ko ñaan mu may la, ku ko tuux.
Seex naa bëgguma yàq waxtaan bi ndax yooyu murid ñoo fi nekk, bëgguma indi esprit wahabi bi, nañ bàyyi nañ
Léegi mooy wax ba ci biir a biir daan ni yansilullahu ila samaa'i dunya ka nusuuli haza, nga xam ne mi ngi wàcc yansilu dara
Sëñ Mamour xam na li muy ree, Ben Basir xam na li muy ree, xam na ne man ma bëgg a défendre dina sax te su ma commencé fii du sotti, bàyyil noonu.
Den man damay laaj.
Xam nga waa xadisu nuzul moom Waa xadisu nuzul adiyaa salafiya dañ ci am juum, njuumte lu rëy, ndax njuumte biñ ci juum mooy ñoom dañuy gëm ni sunu borom dafay wàcc comme ni jëmm di wàcce, mooy day wàcc ci asamaan ni di wàcc di wàcc, te Yàlla juy déplacé moom donte kii wax na ko bu ma juumul ci Zaadul Maad, fa asbaha rabbuka yatuufu fil ardi huwa min sifaati fi'l.
man ci laaj laa toll de, ci laaj.
Ñoom loolu yu mel noonu dañ koy Waaw kay, dañ koy saxal, mooy Yàlla ak wàccam.
Ibnul Qayyim.
Ñoom dañuy saxal na Yàlla buy wàcc comme déplacé lay def, mooy jóge ci asamaan wàcc ci asamaan wàcc ci asamaan. Te xam nga pas-pas boobu bokkul ahlu sunna wal jamaa bi ñu fas. Boo delloo ca Mawaahibul Quddus bu Abul Mahamid Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah, gis nga lam wax foofu noonu: alhamdulillahi almawjudi azalan wa abadan bila jihatin wala makan, almawsuufi bi kulli kamalin fi kutubih, almunazzahi an kulli naqsin fi haqqih, id la lahu mislun wala zaman wala lahu jinsun wala makan. Xam nga yooyu rek boo ko xasee gëm ci suñu borom, xam ne jamono tënk ko, espace tënk ko, temps tënk ko, moom mooy ki nga xam ne moo sàkk lépp, amal bërëb laata bërëb di am, jiitu fi lépp, wa huwa qadimu ma lahu bidaaya wa zu baqaa'i ma lahu nihaaya. Lépp loo xam ne mutasaabihaat la, da nga koy rombale nim ñëwee, mooy Yàlla moo ko wax, moo xam lim ci jublu, doo ci jéem a dugg di ko jéem a firi ba nga ko jéem a leeral. Xanaa xam ne wahabi loolu moo leen génnee ci sunna. Loolu lu téeb dinañ ci tàllaayaf ñu waxtaan ci, mooy borom xam-xam yi jot a bind ci firqa yi, mooy ana ci yan règle la ñuy boolee nit ci ahlu sunna wal jamaa, ndax da ngay dem nga def loo xamante ne da ngay jàpp ne lii rafet na ci diine, nga wutal koy argument wala pas-pas la. Wallahi borom xam-xam yi bind yëpp wàllu aqida mooy seen problème, mooy kuréel yi. Jahmiya lu tax ñu génnee ko ci ahlu sunna wal jamaa? Xadariya lu tax? Mu'tazila lu tax? Wahaabi itam li tax bokkul ci sunna mooy passeport bi. Fi mu toll nii mën nañ lay wax tawxiid, tawxiid.
Maanaam kii ci commentaire yi nii bind naan tam bind sant Serigne Touba dafa juum wala kii bind naan waxoo fi dara. Déet, man ci lan laa fi waxagun sax, man defal ma dara.
C'est Mouhamed Ba moo ngi ci suuf, Abul Fadl. Yaa Cheikh, yéegal ci kaw, yéegal ci kaw, Seexu Xaadim bi yéegal, macha Allah, yéegal. Mu nekk lu kii lu am solo loo xamante ne nii mu ngi noonu. Pas-pas boobu nekk ci ñoom nag, te Sénégalais yi war a xam ne lii moo leen génne ci sunna, loolu lañu war a yee nit ñi bañ xam ko, ñu moytu leen. Ndax koo xam ne tawxiid bi mu gëm, rabiya daf lay gëmal ne Yàlla am na ay loxo. Nga ne ko ah, mu ne la waaw, Yàlla am nay loxo, waaye loxo yi mu yore nag nuróowut ak loxo nit ñi, mais loxo la ca Yàlla, boo ko daggee Yàlla day manqué. Kon Yàlla moom soxla woon ab loxo, moom am na lu mu aajowoo. Gis nga problème boobu, gis nga lim lay jural, mooy Yàlla am na loxo waaye loxo bi nuróowut ak loxo nit ñi. Yàlla am na bopp waaye bopp bi nag moom daa gën a rëy bopp nit ñi, nuróowul. Léegi yow xamoo li ngay saxal, danger bi mooy yow li ngay saxal nii mooy Yàlla aajowoo na lool. Kon jëmmi Yàlla ji moom am na lum aajowoo, lum bëgg loo xamante ni boo ko dindi woon ci moom day manqué. Loolu pas-pas boobu baaxul. Sun borom Abul Mahamid bi nga koy leeral daa wax ne fa kullu ma yaqturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Yàlla li nga imaginer ba tur ba résultat final, sun borom dafay wuteeg loolu. Moo tax ñoom mutasaabihaat yi, comme Alxuraan ni wax: minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa uxaru mutasaabihaat fa amma alladina fi qulubihim zaygun fa yattabicuuna ma tasaabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa taawili wa ma yaclamu taawilahu illa Allah, Illa Allah.
illa Allah.
Foofu nag dañ fi wuute, ndax wa raasiquuna fil ilmi ñoom dañ ciy jéem a dugal seen bopp, jàpp ne war nañoo xam mutasaabihaat yi, mais buñ ko doon xam, Yonent bi ak saxaaba yi leeral ko. Yonent bi moom mutasaabihaat yi moom ak saxaaba yi ñoom dañ ko doon romb rek jàll, xam ne Yàlla Alquran dafa am xaqiqa.
Yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne war raasixuuna fil ilmi moom dañuy def taw.
Man yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne war raasixuuna fil ilmi moom ñoom nekkuñ ci di am ay dégg na ki taawil, dañ koy def tafwid rek bàyyi jëmale.
Waaw, dañuy tafwid. Ñoom ci liñ doon dox mooy taawil ak tafwid. Taawil mooy nga wuti maanaa boo xamante ni xel dàq ko, xam-xam dàq ko. Lu mel ni Sëñ Tuubaa bi muy ñëw ci arrahmaanu ala arshi istawa, demal ci sindi ana murid yi, yaa man ala kulli shay'in qadirun wa ala al arshil azim istawa bil qahri yàlla. Xam nga kooku lu mu ko gis nga not la dem fi nga xam ne loolu
Même ci Faydul Xaniyil Muxni sax, même ci Faydul Xaniyil Muxni sax sëñ bi wax na fa lu mel noonu, waaye dañuy Yàlla yemoon na ci aras nam yelle.
Waaw, foofu dafa tafwid wa huwa ala al arshil azim istawa kama yaliqu wa ala al mulki istawa, defe naa noonu la ko.
Dama ko indi pour dëggal li mu wax de, indi ma ko pour contredire de, dama ko indi pour
Waaw, gis nga non, sëñ bi xam nga al ashaira ak al maturidiya ñoom ci ñaari règle yi la ñuy doxee, mooy ñoom ñoo bokk fuñ jëm, waaye nag yoon yi ñoo bokkul, mais li ñuy turba résultat final moom la sàkk ni benn la. Ñoom ci li ñuy dox mooy taawil, taawil loo xamante ni texte du ko dàq, xel du ko dàq, wala tafwid romb jàll. Wahabi yi nag moom du taawil du tafwid, moom da ciy dugg xaqiqatan mu firil la ko ba pare nag ne la gannaaw bu ma ko firee nag daa nuróowut ak bu nit ñi nag, yow laysa kamislihi shay, jàppal lool, waaye nag am na nga xam ne boo nee am na ba saxal ko foofu la problème bi nekk.
Noor tey benn waa bi la romb mu naan Yàlla day mer.
Ne yéen naka ngeen di Istawa ala arsh boobu noonu, su boobaa nan ngeen def ak moom?
naan xadiba Allahu alayhi.
Waa xam nga boo nee arrahmaanu ala al arshi istawa, nga ne suñ borom yemoo na ci kaw arasam sa daf caa toog. Xam nga wahabi dal naan riigu toog na ca, mooy comme nit ku toog ci séeram. Léegi suñ borom wax la ne wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim. Léegi aaya boobu noonu noo koy def après su fekkente ne moom gàngu naayam nga mu ëpp juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, léegi ñu wax la ne mu ngi ci kaw ba pare ajal la ko ci kaw, kaw gi rek problème lay nekk. Beneen bi nga ne lu ëpp juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ca la Yàlla toog, xam nga loolu xorom la. Alxuraan moom mooy waxe noonu, suñ borom mooy waxe noonu. Léegi nag saxaaba yi amuñ ci woon problème, yonent bi amu ci woon problème, daf lay firil lenn li mu rombal la ko, xam ne ñoom déggoon nañ arab, dañuy xam lan mooy jubluwaay li muy wax nii. Mais ñoom nag ñoo dëgër seen fitu bopp dugg ci alxuraanul karim di firi mu.
Est-ce que toog lay firi?
Amee ñoom noonu lañ ko firee, mooy yemoo na, mooy toog na, toog lañ koy firee, dëju na ca séesam ba. Te loolu moom wax dëgg Yàlla man gëwuma loolu, te sëñ bi gëmul loolu. Sëñ bi moom bi mu koy firi dafa mel ni not la firi, not. Ok, nga xam ne Yàlla mbindeefam yëpp moom moo leen yëlif. Léegi dama la jox benn exemple tey, boo nee Yàlla teg na aras toog ci, kon Yàlla am na mbindeefam moo xamante ni aajo woon na ko léegi. Te Sëñ Tuubaa ba muy wax dafa ne alxaaliqil xalqi bil ixtiyaar bi xayri xaajati wala dtiraar. Yàlla moo bind nit ñi te kenn forcé wu ko ci dara, ci coobareem la ko bind te soxlaalu leen dara itam. Léegi kon moom bu fekkee bind na aras ba pare ñëw toog ca, wala mu yemoo ca, wala mu soxla ko, ah kon da nga naan mbindeef mii moom àttan na Yàlla. Pour lu wax la daal loolu moom. Beneen question bi posé wu sax mooy aras boobu moom suñ borom bi mu koy bind, suñ borom laata aras di am fan la nekkoon, laata asamaan di am fan la nekkoon, laata suuf di am fan la nekkoon? Bu fekkee moo fi jiitu lépp, kon boo saxalee ni am na fu mu nekkoon, nga saxal ne moo ngi ci kaw toog ci aras, kon dafa déplacé dem foofu, te jomb na ci sun borom Yàlla muy déplacé koo xam ne iza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Loolu la sàkka ni yooyu tanaaxul dafay mujj am. Naam.
Boobaa est-ce que doo weddi?
Ma ne ñaan kii wax ne nga xam bi mu ñaan moom bu ñëwee dafa ne wa bima kaana fawqa arsika xaqan qabla xalqa sama wa sawta ruhudi saaka iskunta misla maalam tasal xattu ila an urifta bi tawxid.
Naam.
Maanaam soo ñëwee ñaan gi moom ba muy ñaan daf ne ba muy excepté dane wa bima kaana fawqa arsika xaqan qabla xalqa sama wa
Tayib, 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 tayib. Loolu lu leer la. Sun borom fu aras mën a ne, fu suuf mën a nekk, lépp moo leen kawe. Suuf li muy suufe suufe, sun borom moo ko gën a suufe. Kaw li muy kawe kawe, sun borom moo ko gën a kawe, ndax yooyu moom moo leen bind. Sëñ Sam dafa ko mos a leeral ci benn leeral bu am solo, mu ne pour nga noppalu doo fi nekk ngay wutal Yàlla bërëb wala makaan, ndax Yàlla yooyu yëpp moo leen amal, lu tuuti la ci nguuram gi, da ngay jël lépp nga jox ko, fépp fa nekk fi sun borom. Sëñ Sam noonu la ko firee muy lu leer, mooy sun borom fépp moo nekk ci moom. Fi mu toll nii la am ca suuf, suuf boo ko gasoon ba ci ndox ba la fa nekk, sun borom xam na la fa nekk. La ca biir a biir a biir moo ko gën a suufee, moo ngi ca biiram. Boo demoon ba ci kaw a kaw, ca kaw li kaw ñoqali, boo demee la fa nekk xam na ko. Xam nga kooku moom dafa enveloppé lépp, dafa enveloppé lépp. Léegi ku mel noonu nag ci li mu enveloppé ci ay mbindeefam, benn bërëb boo ko dugal rek problème day am.
Dafa ndar képp lépp.
Ah, jeex na tàkk, jeex na tàkk, macha Allah. Waaye daal c'est vrai, live bi am na solo.
Wa qad Yutalliquuna anna shay'a huwa al mawjud.
Xam naa nag moom.
Lii de Mi ngi ci Majmuu Fatawa ba Ibnu Taymiya.
Macha Allah. Ah, ne foofu nag dina am lu ma fi leeral. Waaw, dina am lu ma fi leeral, mooy Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim. Ngeen bàyyi xel ne ñoom ñaar ci seen jëmm nag, doonte ñoom ñoo ngi tànk ci ñoom lu bari, waaye li al Ashari di wax ni ñun bu ñu àndoon maak Cheikh Mohammed Ba mi ci suuf dem ci Ibnu Taymiya, danañ am ci moom cent pour nu mu tuddati 99%, wahabi yi am ci ñoom 1%. Par exemple, Ibnu Taymiya dafa gëmoon tasawuf.
Léegi Ibnu Taymiya lii mu ni ahlul bidaa ñoo ko wax, ak tamit moom ñan la jàpp ahlul bidaa, parce que bi muy wax ci ni jullit ñëpp dëppoo nañ ci ni Yàlla mooy ki am kàttan ci lépp, inna la ala kulli shay'in qadir.
Tëgg ay Naam.
Fii dafa wax ni waqad yu maanaam waqad yutalliquuna wala waqad yutliquuna anna shay'a huwa al mawjud. Buñ nee dara rek mooy loo xam ne am na ba noppi.
Naam.
Mu ne fa yuqaal ala haza, mu ne ci lii la ñuy mën a waxee ni kon fa yalzamu an laa yakunu qaadiran illa ala mawjudin. Kon deesa li nga wax ne am na ba noppi munta am kattan ci lu dul li am.
Tayib.
Mu ne wa maa lam yaxluqhu, li nga xam ne sàkku ko nag, laa yakunu qaadiran alayhi, loolu mënu ca am kattan. Maanaam daal daan ne nag wa haasa qawlu baadi ahli bidaa, mu ni lii mooy waxi lenn ci waa bidaa yi.
Non, foofu dafa juum. Xam nga dafa juum mooy boo xam ne wax ne la musaahata fil istilah, la musaahata fil istilah. Qudra wu sun borom tolloowul ak qudra mbindeef. Iraada sun borom tolloowul ak iraada mbindeef. Rahmaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raufu rahim, fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. La musaahata fil istilah dafa am yoo xamante ne nii da ngay xam jubluwaay bi. Xam nga Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ci benn xasidaam, wax ne addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Feneen wax na ni jàppale leen ma ci, yaakaar naa ci aljawharu nafis la xawma tasawudu sigaar, am na bayit waay bayit ba Yàlla na fàtte dee bayit bi muy wax ni mbindeef mënul def jeexintal lépp lu am. Da ngay gis ne nit ki mën na def sabab, mais infinition bi réellement loolu sun borom Yàlla moom moo koy def. Infinition bi laysa yakunu fi
Wa wajaba al imaanu anna al asara li rabbina wala yakunu lil wara.
Tayib, fi jamii al alamin mu'assirun fi athari maada al yaqin, maada al yaqin, maada al yaqin. Mbindeef ci gisin nii, ok, ci gisin nii mën na am lu mu def, waaye bu ñu demee ba ci
Sëñ Nuuru la, sëñ Nuuru la, doguma la, ma ni doguma la, sëñ bi ndongam ndongalaa lay karde sëñ bi.
Seex naa man lu ma fi indi sax laa xamul, macha Allah.
Sëñ bi ndongalaa lay karde.
Aywa, bismillah, da mexta.
Dama ni sëñ Taymiya, sëñ Ahmad Taymiya nee na bi mu waxee loolu ba noppi da caa teg ne qaalu laa yakunu qaadiran illa ala ma araadahu. Loolu deesaa tamit lu xoromu la. Duuna man duuna maalam yurithu.
Wax naa baal Ibnu Taymiya, baal Ibnu Taymiya.
Gis naa nag mu wax ba daal naan inna shaya huwa al mawjud min nizaari al musabatati kal asari. Tudd na la, gis nga yow bokk nga ci ñi muy waxal. Wa man waafaqahu min atbaai al aimma Ahmad wa gayri Ahmad kal qaadi Abi Ya'la wa ak ñeneen ak ñeneen ba àgg ci innahu qadirun ala al mawjud, inna haulaai asbatu maalam tusbithul aaya. Gaa yi daal liñ saxal aaya bi saxalu ko, fal aayatu asbatat qudratuhu ala al mawjud. Aaya bi moom li mu saxal mooy Yàlla ku am kàttan la ci am li am. Wa haulaai qaalu huwa qadirun ala al mawjud wal maadum. Lii ñëwal ma ci sëñ Nuur la.
Dama ne nga bàyyi Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya boroom xam-xam la woon boo xam ni xëy na gisiinam donte mën na am mawqif, position boo xamante ni daf cay wéet. Waaye nag laa sàkka ni bàyyi Ibnu Taymiya. Man daal lu ma gëm ba gëm ko mooy, lu ma gëm ba gëm mooy mbindeef yi ñoom mën nañ sabablu.
Yow daal tey yaa fi taxawal wahabiste yi te nangu woo wax ci waxi Ibnu Taymiya.
Déet, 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 bàyyi Ibnu Taymiya. Man lu ma gëm wax naa la ko mooy Abul Mahamid lu mu leer laysa yakunu fi jamil alamin muasirun fi athari hada al yaqin. Waaw, mbindee fi mën nañ def sabablu, waaye nag loolu day dugg ci masalaw kasb, kasb ci la jëm. Waaw kay, mbindeef yi mën nañ def ay kii, ay effort nii, mais sa dëgg-dëgg infinition bi borom bi tabaraka wa taala moom moo ko yore. Boo xoolee ci alquran lu mel noonu ñëw na fa. Biñ dajalee seen matt ma di taal Ibrahim, yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, da nga gis ne bihi kayda.
Wa araadu bihi kaydan Fa ja'alnaahum laxsarin.
Kon ñoom la leen waroon lépp def nañ ko, waaye di lay won ne sawara dëggantaan lakkewul, am na lu cee lakke, loolu Yàlla moo ko dindi. Kon ñoom sabablu nañ, def nañ li ñu waroon a def, mais infinition yi, jeexit bi, wax dëgg Yàlla, loolu ci sunu borom lay kii. Moo tax ñu daan wax naan la adwa wàlle amul. Yooyu ay wax la yoo xamante ni faaw nga xam jeexit bi, déggin bi réellement lan moo tax a jóg baat bi, lan moo mu toll nii. Da ngay dégg ku mel ne sëñ Saam di ko wax naan màndalul kenn, lekk suuralul kenn, niki noonu garab yi ngay naan suuralul kenn. Lim la bëgg a xamal mooy yooyu yëpp ak sababu boo mën a def, infinition bi mooy qudra sun borom, kàttanu sun borom ak nammeelam ak xikmaam. Loolu rek moom moo ciy jeexintal après. Mais bu dul loolu, Yàlla day nattoo ci histoire ñoo xam ne dañuy mar te duñu mën a màndi. Boo doon joxoon géej gi yëpp ñu naan ko duñ màndi. Am ñoo xam ne dañuy lekk te duñu suur. Kon sa dëgg-dëgg la doon jeexintal ca ñam wa, loolu suñu borom dindi. Comme sawara ni nga xamante ni liñ ci baaxoo xam rabiya mooy sawara day lakke, waaye Ibrahim dugal nañ ko ci biir, mais lay lakke loolu la suñu borom Yàlla daal di dindi. Waaye daal laay bi moom am na solo. Atijaani, maa ngi leen di baax a baax.
sama Ndeysaan, sëñ Sam.
Boo pare
Savi yow, Savi.
Balaa ngaa daw, am naa question foofu de boo pare.
Jërëjëf. Yal na Yàlla fayal ma la barke Cheikhul Khadim.
Mooy que ne
Amaan naa fi ay laaj de, xam nga lañ bëggoon sëñ Nuuru la.
Eh, man du ma seen mufti.
Non, mufti nga, parce que sànq daa am foo dugg.
Ginnaaw ginnaaw xoyina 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 Zalihul Fawzan.
Mooy que ne man li ma laaj mooy que ne gannaaw bi nga xamante ne Ñëw.
Mu nekk muftiyan
C'est bien nu mu Atijaani moom des questions moom moo ko neex, sama mën xëj moom la yore.
Man damay tànc de.
Yëg naa ko ràññ.
Man moom franchement.
Ah.
Ab sëriñ ngeen du ko tañ tañ gi sëñ bi bu waxee da ngay ñaan Yàlla bokk ci alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana.
Bëgg a tànc
Yaa Cheikh.
Waaye benn Basir
yaa Cheikh.
Bëgg a sauver.
Benn Basir, man li ma mën lañ may def fi mu toll nii, li ma mën, est-ce que du ma changer position? Wax leen ak benn Basir.
Yaa Cheikh, yaa Cheikh.
Génn sax mënoo génn.
Anta mufti, anta mufti, yow da yaay mufti bi de.
La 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 la, man duma seen mufti, man dama ñëwoon rek di participer. Xam naa est-ce que du ma leen tàggu. Xalilur Rahman, Rabia, Rabia, est-ce que abonné nga ci sama compte bi? Maa ngi lay ziar bu baax nag, gis naa la dégg.
Sëñ Sam mi nga tudd, sëñ Sam mi nga tudd nag, kontaan naa ci moom. Sëñ Sam moom sama soppe la.
Maa ngi nii de, maa ngi si jaam bu baax. Non, bul tàggoo, toogal ba si kanam, gunge sa njaboot gi. Yow sëñ Seexuna, fi ngeen nekk baax na de, lii moom dafa am solo.
Mënoo demagum de, ndax da nga fee bàyyi benn lëntal te foog mu leer balaa ngaa dem.
C'est bien, yow sa réseau bi moom day daw rek.
Non, man laaj yu simple lay indi rek, sëñ bi daa bëgg a def, mais man laaj yu simple laa koy jox.
Réseau bi du nangoo wax ndax moom daf ma bëgg a lëjal, moom noonu lay def.
Sëñ bi nag boo demee
Seex na la laajal Ben Basir. Xam nga Ibnu Taymiya, mos naa ci dégg benn waay bu ne kan la Albani, mu ne mbokk yi, gis naa Albani bu ma mujjee Makka, dama gis Albani daal di jooy. Ma ne ah, kon gis Albani jar na jooy. Sëñ doomu bàjjen yi moom daal, li ngeen def am na solo moom. Leeral bi moom, wax dëgg Yàlla, am na solo, ndax benn borom xam-xam daa waxoon ni ki taxaw ne alquran ak sunna, Yàlla nee na, yonent bi nee na, te laa sakk ne li mu wax du dëgg, nee na ñi xam bu ñu noppee di ko bàyyi muy wax, problème day am, ndax ñi xamul dañ na ne moom li muy wax dëgg la, ndax noppeek way xam yi mooy wane ne li muy wax dëgg la. Mais fi mu toll nii Sénégal yi yëpp dañoo dem ba gis ne ñoom ndekete duñu wax dëgg. Léegi nag dafa am manhaj boo xam ne dañ koy doxee, bàyyi leen ko xel bu baax. Mooy ñoom waxaabi yi fi mu toll nii, coow lu li muy bëri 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 bëri, niqaas moom jàkkaarloo mooy jàkkaarloo. Par exemple, ñu ubbi panel boo xamante ne dafay am 5 minutes, 5 minutes, am modérateur bu nekk ci suñ kanam, ñu teg benn thème, ñu war cee wax, nga wax 5 minutes, ma déglu la, tontu la 5 minutes. Loolu duñu ko def. Dañuy wet ci seeni panel bu borom xam-xam ñëwee, bu ñu ràññee dañ lay bloqué ba pare naan anamu. Léegi ku jàngul dara nag, bu fa yéegee nag, dañuy profité publicité seen bopp, ndax ci kaw ñàkk a xamam ci la ñuy jaayee seen daxwa, di wane ne kon ñun liñ nekk dëgg la. Gis nga, wallahi wa rabbil kaaba, lañ nekk ay caaxaan la.
Balaa ngeen ko doon xam nag, ngeen dagg li yónneel ma ko Alpha wala ci ñoom. Ku nangu, man mën naa fexe live benn buñ def ba pare, gars yi nañ cotiser fay la, nga tànn thème bu la neex ñu wax ci, def ko 5 minutes 5 minutes, ñu wut modérateur boo xamante ne dafay neutre. Li muy def mooy jox ma 5 minutes, jox la 5 minutes. Gis nga, buñ ko defee weeru Yàlla, ñoom wahabi yi dañuy abal dëkk bi. Gis nga, am na benn live bu ma gis ñu dagg yónnee ma fan yële jàll, muy Alpha mu ngi wax ak Cheikh Ibra Faty ci xaatimatul munaajaat. Waaye li ci gën a yéeme, li ci gën a yéeme, moom dafa mal placé pour wax ci téere bi, ndax borom xam-xam yi wax ci jarh wa ta'dil dañuy wax ne kalaamul aqraani yutwa wala yurwa. Yow nit ki soo ko xasee noonu ba mu fës, loo wax ci moom duñ ko jël. Léegi nga bëgg a taxaw ne da ngay firi ay waxam, beneen bi yow nangu woo temps d'antenne. Temps d'antenne mooy kii da ngay wax 5 minutes weddi, mu wax 5 minutes saxal. Yow da ngay fexe suy wax nga di ko dagg. Ñu gis nga sax dafa gaaw wàcc, dafa gaaw wàcc. Yow koy su fekkente ne nee nga li nga nekk dëgg la, ba yaa ngi def critique, di critiquer li nga xamante ne loolu la ñu gëm, wax dëgg Yàlla war nga am jom, nga am ngor, taxaw nag dëggal sa bopp ci xam-xam, argumenté li nga doon wax daaw ba ren. Sëñ Tuubaa nee na du faatu. Sëñ Tuubaa nee na moo yore ruuxu jaam yi. Sëñ Tuubaa nee na Kaaba gaa nga Tuubaa. Ñu dugg ci luxal arabiyya, ñu teg texte yi, dellu ci dictionnaire yi, ñu xool ba xam ndax li ngay wax nii, li ngay liir loolu la bay di tegtale, li ngay liir ndax loolu la bay di firi. Laa sakka ni déedéet, bayit yi firiwul loolu, tegtalewul loolu, waaye moom moo koy jàng. Moom suñ Alaaji moom dëkk ca Maroc, moom mooy jàng bayit bi ci arab ba mu leer, firil la loo xamante ne nii moom mooy lim la bëgg a wax. Xam nga fi may waxee rabiye mooy li muy wax moom ci arab ak li muy firi ci wolof du benn. Léegi nag loolu faaw nga maîtriser leen bu baax, xam manhaj bi ñuy wootee ak ni ñuy débaawee, nga mën leen déglu bu baax pour répondre leen. Fi mu toll nii coow li mën na bëri, mais ñu wax ak man daf leen di xaw a déranger, ndax man ci manhaj bi nga ñëwee ci laa lay tontoo. Gis nga bayit boobu mu wax ci zimaamu wara, gis naa Ibra Faati di ko tontu, mu ne sëñ bi nee na moom mooy ruuxu jaam yi. Nga xam ni albaab iza lam tujma turuquhu lam yatabayyan qata'uhu. Bunt bu mën a doon, balaa nga cay wax kay, wax dëgg Yàlla war nga dajale la ca rot lépp. Boo ko dajalee ba pare nag, nga xam résultat wu final lan la. Fi mu toll nii, buñ la joxee benn problème, bindal la ko ci tableau bi par exemple, da ngay bind solution, def opération, def résultat. Mooy nga dajale lépp ba xool phrase yi, benn bu nekk fan nga war a pliser, foo war a moins, foo war a def division. Boo paree nga joxe résultat wu final bi, ñu xam ne ah, wax dëgg Yàlla lii mooy résultat wu final bi. Mais yow loolu la borom xam-xam yi wax: albaab iza lam tujma turuquhu wa lam yatabayyan qata'uhu. Léegi yow da ngay ñëw këf benn bayit de un bayit bi, li nga koy firee ci arab firiwul loolu. Amul benn dictionnaire, maa ngi koy taxaddi, fu zimaam di fekkee firee ruuxu amul, nga ñëw firee ko ruuxu. Loolu rek da nga gis ne war gu mu war xam-xam. Bu fekkoon ne dañuy wax ci jarh wa ta'dil, kon moom waratul wax, ndax amul niveau ba pare moo ngi sosal nit. Te képp koo xamante ne yow da ngay tuumaal borom xam-xam, yow sax xadis moom mën nañ ko tege ne le de un. De deux mooy nga jëlaat jëmmi bayit bi, firi woon ko ci firi woon woo xamante ne nii baaxul, askanale ko koo xamante ni nekkatu fi, koo xamante ni la yelloon mooy wala tajal fi rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Mooy nga leen di ñaanal, di ñaan Yàlla doole leen a gërëm, di leen respecté. Yow defewoo lool, nga ñëw di tuumaal ku ni mel, di wax ci moom loo xamante nii la Yàlla xam doy na. Te Sëñ Tuubaa, xoolal boo delloo ci xasida boobu, man dama xamatul ban xasida la, mooy bi ñuy wax zimaamu wara, mais bay yem ca teg. Am na ko war a fermer micro am de, am na ku mu wax mu fermer micro am. Fa micro, fa sa micro, fermer ko micro am. Sëñ Ibra Faati, gis nga bayit boobu di zimaamu wara, dama bëgg bu fekkoon yore nga xasida bi da ngay ubbi. Waaw Nga ubbi.
Xaar ma wëral la ko, xaar ma wëral la ko.
Zimaamu zawil islaami fiiha fa man aba mukosiya fi dunya uzilla mahal jism.
Kay, avant boobu sax am na lu mu ci njëkk a wax loo xamante ni yow ci ngay xam sensu wax ji lan mooy sensam ak sëñ bi fan lay waxee ak nan lay waxee. Ndax yamini am na fu mu wax ne yamini ala al a'daai sayfun muhannadun fa man lam yusaalim ni yamut wa huwa du xizyi.
Boobu ci ginnaaw la, boobu ci ginnaaw la wala?
Bu mu waxee zimaam wara ba mu daanu, ci la ko wax, ci la wax loolu. Nga xam ne kon moom dafa am ci teere bu muy waxee, am ci lu ko tax a jóg, am ci lu muy wax, am ñi muy waxal. Nga xam ne yow jullit bi boo xamee li tax a jóg wax ji ak ñan lay waxal ak lan mooy laa xawla wala xuwa.
Keroog dama doon débat ak Baylo, mu ne Sëñ Tuubaa daa wax ne moo ëpp nguur gi, moo ëpp Yàlla doole ci nguur gi.
Ñu ne ko loolu fan la ko wax?
Cheikh Moustapha al Karim Hisnul Abrar.
Yaquudu li wala Yaquudu minni.
Tayyib, yéegal, macha Allah.
Illaa liman shi'tu bi idnin minni. Léegi dama ne ko boo firee ñaari paas ci téere bi ma génn ci yoonu murit. Loolu li ma ko doon tiiñal mooy bëgg a wan nit ñi ndax moom du moom, mais ne moom kii li muy wax moom xamu ci dara. Dama ne ko ñaari paas boo ko firee ci xasida gi ma génn ci yoonu murit.
Léegi dama bëgg nga changer tur wi, Baylo bu ko wooweti Baylo. Baylo, xam nga nu ma ko tuddee woon man? Ahmad Siddiqil Xumaari. Baylo mooy Xumaari.
Ku réew yaa ngi jégg sax Xumaari.
Waaw, moom mooy Xumaari. Xam nga Xumaari moom borom xam-xam la woon, donte doyoon na waar, bàyyiwul saxaaba, bawul kenn ci borom xam-xam yi. Moom mooy Baylo. Fi mu wuteeg Baylo nag mooy Xumaari dafa jàngoon, mais Baylo jàngul. Baylo Yàlla daf koo nattoo yore làmmiñam bu ñaaw woo xamante ni di dal ci kaw nitu Yàlla yi. Voilà, koo xamante ne nii dafay wax lu dul dëgg, nga ñëw firi ba mu leer ne ko lii demeewul nii, mu ne la dee. Man lu leen jaral lool, lu leen jaral lool mooy koo xamante ne yow ñi ko gëm ñëw nañ ñu firil la ay waxam ne la wax ji kat firiwul lii, ñun ñi ko gëm ñi lañ ko jàppe, nga ne déedéet, yéen ñi ko gëm jàppe ko noonu, ñi ngeen ko jàppe du noonu, ni ma ko jàppe noonu, te yow ni nga ko jàppe yàgg yàgg da nga koy weddi. Loolu mooy ban lislaam. Lislaam daf lay wax ne nit ki su waxee loo xamante ne nii mën nga koo wutal 100 porte ngir ñu dégg wax gi, 100 porte yooyu wut ko moo gën ngay wut benn bu ñaaw. Yow man murit nee naa la nii li waxi sëñ bi di lay firi, Ibra Faati wax la ko, kenn wax la ko, nga ne déedéet, doo jël loolu. Yow sa déggiin bi nga soxla, yow loolu la sëñ bi wax par force, te yow li nga wax penalty la. Yow saa wuñ la d'accord ne loolu moom bu
Nee na sëñ bi moom àdduna ak alaaxira malaka nii dunya wa uxra. Maanaam Ba fex la boo xam ne ñeenti mafool la ko jox, ñeenti complément la.
Subhanallah. Xoolal loolu rek, xoolal loolu rek. Sëñ Tuubaa nga xam ni moom dundam gi lépp lu mu daan wax: nuzuriya kaw nii abda dil arsi waxdahu xadiman li xayril xalq. Dundam gi lépp li muy nëdër mooy nekk jaamu bu Yàlla, di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi leen problème amee, fi ñu amee problème nag mooy comme Sëñ Tuubaa privilège bi ko Yàlla defal mooy li ko suñ borom may, cër bi ko suñ borom jox.
Ibra Faati, yóbbu ma grand écran, yóbbu ma grand écran.
Mooy seen problème.
Sëñ Nourou lay xasida gaa yi nii.
Tayib, ñëwal ma ca zimaamu wara. Waaw kay, mu nga ne le may seen daa mel yamin yi mu nga ne ci beneen page bi.
Nabiyu nabiyun jamalallahu zaatahu kama ahsana al axlaaqa bi tuhri.
Ñëwal fii.
Wala tagg.
Ñëwal fii.
Alaana liyal qahaaru bil Mustafa nabi qulubal wara hamdi lahu maali an nexyi nawaytu shukurallahi shukran muxalladan ala man bihi kulli yusaffi kama yuhyi farixtu bi anna Allaha baaqin wa malikun.
Lay sa buri.
Gis nga, farixtu bi anna Allaha baaqin wa malikun wa bil Mustafa agna anil mayni war ra'yi. Ci da xam ne du wax lu jaar yoon. Sa'altu bi wajhillahi rabbi wa maliki.
Tayib.
Waaye nag firaaqi bila awdin lahu danbu kathahi.
Macha Allah.
Fira mu gis nga kafallahu kulli kulla ma lam yuhibbali biraaqin ala kullal wara afdalal ali. Waaye nag mu ñëw nag daan ne muhammadun al muxtaaru baaxa bi wara, nga xam ne yonante bi da koy puukare woo ci biir mbindeef yi. Waaye alayhi salaama xayri man jaada bil xol yi desa foofu dafa julli ci moom. Waaye alallahi usni saa salaatin musalliman, tagg na Yàlla daal di julli ci yonante bi nag ala man bihi durri, ci ki nga xam ne nag dara jaam ci la samay lor deñe. La dallahi suufan yi, maanaam boroomuk jeex la fa Yàlla. Mu doo ñëw nag ci si maamu wara asri yi nosi mbindee sama waa jamono. La dallaahi fa Yàlla fii yadi mi ngi nekk ci sama loxo.
Ndeysaan, macha Allah.
Lii de li muy tegtale du lenn lu dul rais doo nga lay tegtale de.
Wallahi wallahi wallahi, ay demal ca asxaabul janna, anta nabiyyu wa rasulu
Maa gi nag gis naa ñu baree bari. Maa gi gis naa ñu bari di ci def erreur di ko def maawu naf yi, Maawu sart la.
delloo ziyaar bu baax. Maa ngi ziyaar njaboot gi, noo leen def?
Ma ne maa ngi gis naa ñu bari di ci def erreur di ko def maawuk naf yu, du maawuk naf yu, maawuk sart la.
Macha Allah.
Ni kullama.
Wama rumtuhu, gis dafa bëgg a wax ne wama rumtuhu min maliki, lépp lu ma sàkku ci sama borom in qaada day daa di wommatu bil ani ci sensé.
Wallahi ndeysaan, saxiix.
Sëñ Saaliw, bëgg naa laa laaj foofu de, zimaamu wara lan moo tax mu nakira, mu def ko nakira?
Zimaamu
Alwara, lu tax wut alwara? Ndax gars yi alwara la ñu wax ñoom.
Lu tax mu def ko nakira?
Waaw, defu ko maarifa.
Loolu day, loolu dama lay delloowaat laaj bi moom.
Léegi sëñ Saale, ñëwal ci bayit bi ci tegi nii, bi nga teg sa loxo nii.
Loolu dama lay delloowaat laaj bi loolu.
Ndax ñoom dañuy wax mbindeef yee.
Xam nga maarifa moom lu.
Naan.
Waaw, xam nga bu doon alwara, alwara boo ko maarifa.
weddi mbaam
Déet, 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 xaar, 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 Ibra Faati. Sëñ bi, lu mu jublu ci zimaamu wara mooy ñi nga xamante ne ni, xaaral, xaaral, xaar, xaar. Mooy ñi nga xamante ne ni ñoom dañoo jaayante woon ak moom di déglu ndigalam, mu nekk général de guerre bu nekk ci seen kanam. Yorul arme bu mu leen di tirer wala mu leen di kii de, mais ordre bu mu leen mën a jox dañ koy def, lu mu leen mën a tere dañ koy bàyyi. Alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Moom lépp lu jóge ci moom dañuy jàpp ne ndigalu suñu borom la, lu ju jaar ci yonent bi ñëw ci moom. Léegi nag jëfe googu ñu ko doon jëfe, nga xam ne murid yi, kaay ma wax la, Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bi muy nekk Touba, gis nga nañ daan raj-rajee. Sëñ Tuubaa bi muy nekk Jurbel, gis nga. Bi muy nekk Jolof, gis nga. Bi muy nekk Gànnaar, gis nga. Nga xam ne moom doo ci jëmmam nii ku tuuti la, waaye pouvoir bi nekk ci moom loolu nag qudra sun borom la ak nameelam, mooy lu mu wax ñu def, lu mu tere ñu bàyyi. Nos googu nga xamante ni bu nekkoon ba Gànnaar dañ koy fekk Gànnaar, bu nekkoon ba Jolof dañ koy fekk Jolof. Li ci gën a xoromu sax, loolu sax du kii mooy, mais digle mooy digle ne def leen ngeen def, bàyyi leen ngeen bàyyi. Pourtant tubaab bi yoroon na arme, yoroon na pouvoir, mais pouvoir bi Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu yoroon te suñ borom Yàlla jox ko, tubaab bi amu ko woon. Ndax tubaab bi pour mu def loolu nit ñi faaw mu
Sëñ Nuuru Lay, baal ma, sëñ Nuuru Lay.
Naam.
Sëñ Nuuru.
Seexuna Saliou, doo ma dimbali nga génne waale dictionnaire arabe, nga xool zimaamu xawmihi lu muy tekki waale soo paree ci loolu.
Naam, naam.
Xaaral tuuti, sëñ Nuuru. Sëñ Nuuru.
Naam.
Dafa am lu ma fàtte, boo demee ci Alfiya, buntu bi muy jàngalee idaafa. Lii may wax da nga ko fa fekk, mooy bi mu naan la ñaari idaafa kenn du ko da taara, kenn du ci def alif ak laam, kenn du ko maarifal.
Ndeysaan.
Sama xel mi ngi door a ñëw fii nag, dafa am ñaari idaafa. Boo demee ci Alfiya, boo duggee buntu mudaaf ilayhi maa qablahu, di nga fa fekk lii may wax.
Macha Allah.
Surtout sax boo xoolee ci sara Alfiya bu ndaw boobu nga xam ne mooy Irsaadu Salik. Irsaadu Salik ci laa jàng Alfiya.
Ndeysaan.
Fii dafa def ñaari idaafa, simaamu wara asri. Kon warutoon a def fii nii taara, loolu la. Sama xel ngi door a ñëw.
Macha Allah, macha Allah.
Sama xel mi ngi door a ñëw.
Léegi sëñ Saliou,
simaamu wara asri mooy nosi mbindee fi sama jamono.
Léegi ku ci dictionnaire arabe jege, bindal baatu zimaam.
Léegi Mais balaa boobu, balaa mu indi dictionnaire, loolu mën nañ ko tënk sax, mën nañ ko tënk après. Dinaa ñëw ci zimaam lan la ko luxal arabiyya di firi, dinaa ci ñëw. Mais balaa boobu, yow xoolal pour wax la li ñu li c'est vrai, albaab ida lam tujma turuquhu lam yatabayyan xata'uhu. Jëlal baat bi ci suuf nii, jëlal bayit bi ci suuf Seydina, jëlal bayit bi ci suuf Seexuna, yamini yamini alal
alal
yamini alal a'daa sayfun Muhannadun.
a'daa sayfun muhannadun.
Sama loxom ndeyjoor jaasi ji ñu xendal la ci noon yi.
Jeex na. Kon moom
Fa man lam yusaalim nii, képp koo xam ne nag séqoo ak man jàmm, Yamut dana dee.
xaar, xaar.
Gis nga jawaab jàmm.
Gis nga, xool objectif bi lenn la woon, mooy benn xeex la woon boo xamante ni diggante Xisbullah ak xisbu saytaan. Te Yàlla waxoon na: wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin innahum lahum al mansurun wa inna jundana lahum al ghalibun. Sëñ bi dafa taxaw ngir woote ci Yàlla, tubaab bi taxaw ngir weddiloo nit ñi Yàlla. Moom muy woote, te woote bi muy woote moom, jihaad bi muy jihaad mooy jàngale ak yar ak tarbiya, jàngale ci alquranul karim ak sunna bu leer nañ. Loolu moo nekk objectif am. Tubaab bi problème boobu la amoon ak moom ngir lan? Dagg jàngale bi muy jàngale, ndax xam na ne kii idéologie bi mu yor ak doctrine bi, saa yu ko réussir li ma bëgg fii du ma ko am. Te échec bi mu ko échec moo tax tey ñu am Sénégalu Muhammad, Sénégalu suñ borom, Sénégal boo xamante ni Sénégalu l'islam la. Amuñ Sénégal bu mel ni Congo, amuñ bu mel ni Côte d'Ivoire, amuñ bu mel ni Bénin, mais Sénégal boo xamante ni Sénégalu Yàlla suñ borom la, bu ànd ak pas-pas ak gëm Yàlla ak bëgg ko. Léegi sëñ bi nag fii lay waxee, boo xoolee bay dum ci teg mooy kon yéen noonu yéen jàkkaarloog man ngir ne mbooloo mi duñ ma wuy si, duñ ma topp, man sama jihaat ak yéen, yamini alal a'daa'i sayfun muhannadun, mooy jaasa ju ñu ñawal la, mooy du ma mos a bàyyi muy sedd. Li ngeen bëgg mooy ma fekk si leen wala du ma woote wala du ma jàngale, loolu moom du ma sa am. Faw damay woote, faw damay jàngale, faw damay yare ci nit ñi, ñu jébbal seen bopp Yàlla, ñu gëm Yàlla akub yonentam. Loolu moo ko taxoon a jóg. Xoolal
Faman lam yusaalim nii
yamut wa huwa zu xizyi. Gis nga
Ku séqut ak man jàmm da nga dee, te booy dee gàcce ngay àndaale.
Allahu akbar, allahu akbar.
Waa léegi Sëñ Nourou.
Macha Allah.
Yamin yi nag, yamin yi Fàtte nag ay xasida, ay mbind lay wax de, waxut ay loxo droite.
Sëñ Nourou. Sëñ Nourou.
Jeex na tàkk, mooy ay mbindam li muy bind. Naam.
Buñ demee ci alxuraan sax, ci déggiinu borom xel yu nëx yi.
Macha Allah.
Yàlla dana fa waxal boppam loo xam ne da maanaam bu ko Yàlla waxutoon dañ naan ki wax lii dafa bokkaale Yàlla.
Naam, macha Allah.
Wa hammu bima lam yanaalu wa ma naqamu illa an
agnaahum Allah wa rasuluhu min qabl. Naam.
Yonente bi lu muy wut foofu?
Wallahi, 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 wallahi.
Yàlla mënutoon a wax ne man dinaa leen jox koom-koom rek mu doy sëkk. Waaw, Yàlla pourquoi Yàlla maanaam xataf ci yonente bi alayhi salaam wane ni illa an agnaahumullahu wa rasuluhu min fadlihi.
Min fadli, gis nga te loolu sax.
Waaye dama ne lii bu ko keneen waxoon ko dul Yàlla, faaw ab wahabiste golo gu mel ni wahabiste bu ci yemee dana ko tudde shirk.
Ah déet, loolu ñii nga xam dañuy inkaar, am nañu ci tàbbi, am nañu dem ba ne Yàlla dafay bokkaale ci alquran, ndax dañuy gis ni moom bu waxee boppam da ci teg yonent bi, te loolu bokkaale la. Qul atiihu Allah wa atiihu rasul, loolu dañ koy dàq. Yu mel noonu yëpp dañuy dem ba da ciy am ak moom problème pour wax la weddi moo nekk loo xamante ne fi muy jëme nit ki mooy mujj gu ñaaw.
Wa rasuluhu
ahaqu an yarduhu in kaanu muminin.
Gis nga.
Macha Allah.
Ak walaw annahum radu ma atahum allahu wa rasuluhu.
Wa rasuluhu, naam. Seex naa jëlal bayit bi.
Mu tegal la ci ne la simaamu sabil islam.
Waa kay, léegi xaaral, léegi xaaral, léegi xaaral, léegi xaaral, léegi xaaral, xaaral foofu noonu. Xaaral.
Haagi haagi, baal ma tuuti sëñ Nour laay haagi.
Naam.
Day dellu ci yamin gi.
Wallahi, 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 wallahi.
Moo tax mun la zimaamu sawil islaami, nosi waroom lislaam muy jullit ñi. Fiihaa mi ngi ci sama loxo ndeyjoor bi man sëñ Tuubaa. Fa man abaa, képp koo xam ne bañ na mu kuusee fi duniyaa sama sax ci àddina, usil la kon toroxaleef ko maal gis yi wala maxal xis yi bu kii juumee.
Gis nga kon lii mu ngi nii, sëñ bi moom bu waxul ak yow, waxul ak yow, waaye ñun ñi ko dégg, topp ko, gëm ko, wóolu ko, yaakaar ko, moom ay waxam xam nañu ko ñun. Léegi seex na lu ma bëgg a waxaat mooy su fekkente ne dañ jël donte ci dictionnaire yi amul benn fenn fu zimaam
Te nag léegi fii nii, fii bayit bii di nga ci déggee ni sëñ Tuubaa kenn mënta fexe ba lépp lu mu wax Yàlla anu ci ba mu doog ko wax. Kafallaahu kulli kullama lam yuhibba lii, maanaam lépp lu Yàlla gërëmut ci man, bëgg ko ci man, suñu borom damaa dàqal loolee. Bi raaqin ala, ci daraja yonente bi alayhi salaam mi yéegoon ala kullal wara afdal al ali.
Afdal al ali, saxiix. Loolu xadis la. Sama jaam di ma jegeñ jegeñ lu ci ay naafila, di góorgóorlu ci jaamu Yàlla, dem ba ma nekk bëtam yami xoole, noppam yami dégg, làmmiñam ba muy waxe, kooku lu ma laaj dama koy defal.
Lii moo lay wan ni
Sëñ Tuubaa ko gën a kon allahu akbar, kooku niveau la. Nañ jaal. Léegi li ma bëgg a wax mooy boo xoolee lu mu wax fële ne mooy zimaamu zawil islam. Léegi boo nee zimaamu waraa nga firee ko ruuxu, léegi zimaamu zawil islam moom noo koy firee? Baatu zimaam moo ñëwaat foofu di même zimaam bi la de. Xool leen bu baax, nital ñu xool say seexu naa indil ñu ko.
Zimaamu sawil islaami.
Waaw kay.
Jullit ñi am diina ci sama jamono te fas yéenee jaayante ngir raxas seen diina bam set wicc, may seen jiit.
Sëñ Seexuna.
Tayib.
Sëñ Seexuna, maa ngi tuub de, dama cee bëggoon a kii tuuti rek, ndax daa mel ne man ni ma déggee kii bi, maanaam da ngeen a njëkk indi simaamul waraa. Maanaam man déggin bi ma ci dégg, maanaam mooy ci jamonoom, maanaam ndosum mbindeef, maanaam suñ ko waxee loolu, maanaam mboolem mbindeef yi, maanaam mboolem mbindeef yi yëpp, maanaam seen mu nos Yàlla ci loxoom la ko teg. Léegi nag mu ñëw ci ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, maanaam ñoo nangul Yàlla, nangu ne ay jaamu Yàlla, ñooñu ci mooy seen kilifa. Maanaam yemul ci imaam doon imaamu jullit ñi, waaye maanaam képp kuy mbindeef ci àdduna, maanaam sax nos, maanaam loolu buñ ko waxee mooy ki nga xam ne mooy mu jaddit bi, mooy borom jamono. Moom la Yàlla tànn.
Macha Allah.
Maanaam ndax mbir mi duñ ne ñi gëm rek, ñi gëmul bokkuñu ci, déedéet. Maanaam Yàlla day am koo xam ne da koy tànn muy borom jamono, nga xam ne mooy imaam, mooy kilifa gi. Maanaam ci ñi gëm Yàlla ba ñi nga xam ne si ne sax gëmuñu Yàlla, maanaam moom mooy kilifa bi ci ñi nangu ak ñi bañ.
Mais loolu ma firndal la ko Touba. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom daf koy wax ni: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi basiran wa nadira. Nga gëm, nga accepté, nga rejeté, yonent la ci yow. Boo nangoo nag nga am tawfiq. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Sëñ Tuubaa moom fi mu doon waxee mooy remplacé gum remplacé yonent bi ci wooteel ko, ci daxwaal ko, ci jàllale lislaam.
Moo tax mu ni la, moo tax mu ni la: amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa himan wa mafzaun, faman arada al xayra fii kiltayi daarayni falyalus bii.
Oh, yàllaa ma jox ndigal. Kon nañu aju ci moom, macha Allah.
Yàllaa ma jox ndigal ni ma defal déclaration, nga wax mbindee fi ni leen ab wéeruwaay nga, ab làquwaay nga, ab rawukaay nga, ku bëgg yiw ci ñaari kër yi muy addina ak alaxira na ñëw wéeru ci yow. Dar koy dëggalewaat ci yeneeni bayit: wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bilawliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wasaanaha an bida'i tabshiruhu xadimahu bi fasda'i amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli saman. Wax ji daal di feeñ.
Ndeysaan, macha Allah. Macha Allah. Jërëjëf sëñ
Kon li sëñ Nuuru laay wax sànq rek laay dëggal, mooy ñëpp la Yàlla yónni ci yonente bi alayhi salaam, waaye ñu nangu nag ñoo am tawfiix.
fi nga nekk am
Ñoo am tawfiix, saxiix.
Sëñ Tuubaa nag dafa ñëw ngir defar ñëpp, waaye ñu nangu nag ñoo am tawfiix yi mu defar leen. Moo tax mu ni jox na ma ndigal ni ma laaya biiral murid yi ak képp ko nangu ci sa waa jamono.
Allahu akbar.
Yaqbalu minhu nusxa min ahli saman, képp ko nangu sag laaya biir ci sa waa jamono.
Léegi Seexuna, xaaral ma ñëw ma tënkal murid yi.
Léegi sëñ Seexuna.
Zimaam, signification yi nga xam ne lugal arabiya.
Bismillah, sëñ Sëñ Tuubaa, mayal sëñ Nuurullahi mu tënk zimam tuuti.
Tayib, zimam, lugal arabiya buñ koy wax, yii mooy signification wu zimam, mais pas ruuxu. Par exemple tey dàll wi nga xamante ne da nga koo sol, waro wi sa ñaari baaraam, mooy ñaari baaraam yi loolu ñu kepp ba dàll yu mën di dox te problème du am, du
Wuyul Mouhamed Ba, wuyul, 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 wuyul alimul alaama Mouhamed Ba min Ahmad ibn Taymiya ila Ahmad al Xadim.
Mohamed ndeysaan moom macha Allah, après war na war a Ibra, après nga jël ko incha Allah. Léegi fi ma toll mooy waro dàll wi nga xam ne moom ngay sol, loolu arab dina ko wax zimaam. Beneen bi mooy général bi nga xamante ne nii moom moo jiite guerre bi, ordre yi nekk ci loxoom, nga xam ne moom nekkul ni pistolet la yor di tirer nit ñi pour digal leen de, waaye bu nee defal da ngay def. Même que policier bi dañ ko jox ordre mu xam ne day faatu sax, buñ ko nee c'est l'ordre, moom day appliquer. Ak loo mën a wax, exemple tey da ngay gis tey jamono yi manifestation yi am Sénégal, da ngay gis ne ordre yi ñi koy joxe sax doo leen gis ci terrain bi, mais lu métti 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 policier yi da ngay gis ne dañuy sonn sonn ba nga xam ne ñoom lii ñuy def sax bëgguñu ko, waaye ordre la, amuñ ci pexe, dañ koy def. Léegi kooku di joxe ordre yi noonu, général boobu noonu, arab daf koy wax zimaam. Beneen bi comme gileem wala waaw kay gileem, buum gi ngay takk ci ñaari bakkan yi di ko xëcc mu topp ci sa ginnaaw, ngay xëcc muy dem, saa wooy dem mu topp la. Pourtant gileem gi moo la ëpp doole, moo la ëpp kàttan, mais foo ko bëgg a jëmale da nga ko fay jëmale. Boo ko nee yis toogal mu sukk. Lu ko waral mooy buum bi nga takk ci ay bakkanam ci nga ko noté. Lool noonu buum boobu noonu nag nga utiliser noonu, wala mu nekk warawu daal wala yu ni mel, loolu la arab di wax zimaam, wala général bi taxaw di jiite naan def leen ñu def. Léegi yii nañ ñëw ñu xool ko ci Sëñ Tuubaa bi muy dund, du fi mës a jóge. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu fi nekkee, da ngay xool ne moom lan la yoroon: alquranul karim ak sunna. Bayit bi ko leeral mooy dellul ca asxaabul janna, seexu na asxaabul janna, wax na foofu yonent bi ne ko: anta nabiyu wa rasulu wal xumaam bi kanqiyaadu saalixiina bi zimaam. Yonent bi moom mooy, gis nga, mooy ki Yàlla yónni, mooy njiitu jubli, waaye moom nag inqiyaadu saalixiin, ñi wooy ñi yiw ñëpp nag ci ginnaawam la ñuy wommatoo ci nosu. Léegi nosu bi nga xam ne ku bëgg a yiw noonu ngay wommatoo ci gannaaw yonent bi, nan lay demee? Mooy wa ataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Nga xam ne yonent bi yow da nga koy topp, moom la Yàlla yónni. Laqad manna Allahu ala almuminin id baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Kooku lum la digal da ngay def, lum la tere da ngay bàyyi. Nga xam ne yow sa diine ci moom nga koy jëlee. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu moom lool moom li nekkoon ci loxoom alquranul karim la ak sunna, ci loolu la doon orienté ñi ko toppoon ñëpp, Yàlla taxoon ñu topp ko. Bu leen nee def leen ñu def. Naam.
Xam naa ma tënk foofu rek.
Léegi bayit bi.
Jëlal Mouhamed, jëlal bu Cheikh Mouhamed.
Teqantalee, xam nga zimaam moom ñëpp xam nañ ne mooy ak nos. Zimaam luxatan jamxo bi sax mooy azimmatun, mooy jamxo bi, mooy ak nos. Waaye liñ ci leeral, li ci Sëñ Nuurullahi leeral, loolu lépp nga xam ne ci baasi xam-xam la, ci baasi luxatan, ci baasi istilaax, et cetera, ba ni muy yeggee, loolu mooy li dëppoo ak xam-xam. Léegi sëñ bi bu tuddee simaam fii ci mbindeef yi, ndax jiite gim jiite woon taalibe yi dong la, wala daa jiite ñëpp ak taalibe yi nangu, taalibe yi nangu am tawfiix, wala ni mu leen doon wamate di leen jëme ci Yàlla mooy nos gi ak foo ko mën a firee?
Léegi Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu
Firi yooyu yëpp maanu na. Ma ne firi yooyu yëpp maanu na, tege ci xam-xam, tege Tege ci lu wér.
Kaay ma wax la.
Waaye bu loolu lépp jàllee, gis nga wax ji, jubluwaay ji dëgg-dëgg.
Naam.
Borom kaala gi rek ko mën a leeral.
Bëgg naa ci Fama ca toll man soo déggee.
Wallaahi.
Mais fi may tëjee nag, seexu naa, mooy nañ xam ne kalaamul aqraani yutwa wala yurwa. Jarh wa taadil dañuy wax naan nit ki boo ko noonoo bañ ràññee noonoo gi fës na, say wax dañ koy lem tegal la ko foofu. Loo mën a wax ci moom kenn du ko jël, même Imam Malik la. Léegi ban wahaabi moo noonowul Sëñ Tuubaa ci kaw suuf? Yow ay taalibeem ne wax ji firiwul li nga ne li nga lim bëgg, yow li nga wax loolu la firi, te yow li ngay firi bu subaa da nga ko fi jëlee. Mooy li ma bëgg a firi nii mbalit la, te su ma ko fi tegee maa ko war a buub. Luy loolu ñun nee nañ ne affaire bi du mbalit, lu baax la, teg ko fii nii la demee, nga ne demewul noonu, non mbalit la, te yow mbalit mi yaa ko war a buub après. Non, ñii ñoo mën tooñ.
Sëriñ leeru Yàlla, sëriñ leeru Yàlla.
Ta Seexuna, nga baal ma foofu de.
Sëñ leeru Yàlla.
Seexuna, bàyyi ma waay.
Sëñ leeru Yàlla.
Ñoom dañuy Dañoo
Sëñ leeru Yàlla. Sëñ leeru Yàlla.
Waaw, bismillah.
Wax ji dama ni jàngat nañ ko ci xam-xam, jàngat ko ci luxa, jàngat ko ci lépp, waaye dama ni ba loolu lépp daanu, ma ni maqsuudul maanaam maqsuudul bayt, ma ni borom kaala gi rek ko mën a firi, muy jëmm jële.
Kenn jotiwu fa nag, sëñ Cheikh naa foofu kenn jotiwu
Te sëñ Seexuna, ngeen baal ma waaye ngir Yàlla, maanaam dafa am waajoo xam ne nii ci gaa yi la bokk, danaan man ni may firee baar yi ak ni ko sëñ Ablaye Diop di firee ak ni ko Xaam Njaay di firee ak ni ko xawma kan di firee du benn. Ñoom dañoo war a woo débat. Man ko déedéet, ñun dañuy wax ak nit ñi li toll ak seeni xel, parce que yéen da ngeen di weddi teg ko ci am xel. Waaye gis nga li borom xam-xam bu ñu waxee ba pare ne wallahu taala alam, Yàllaa xam lam ca namm nag. Ñun bu ñu waxee mbindum Sëñ Tuubaa ba pare, loolu lañ ciy wax.
Léegi sax Xalilur Rahman dagguma la, Xalilur Rahman dagguma la, Xalilur Rahman dagguma la.
Touba loo wax yow nga ne Touba, yow mii Touba.
Xaar ma wax la.
Xam nga li may maa ngi tudd bu baax sëñ Nooru laa.
Touba ñëwal, bismillah. Waaw, Touba dafa nuroog sama taalibi bi ab kàddu sax, Murtada, bismillah. Xaw ma nag, ñëwal waa.
Touba loo wax Touba?
Touba ñëwal, après ma ñëw, ñëwal waa.
Touba.
Yéegal leen sëñ
Micro daa tëju de.
Waaw, daa tëju.
Wuy ma, yéegal leen, yéegal leen, yéegal leen oustaz Mouhamed Ba, daa mel ni am na ci déggin moom it de.
Jëlal Cheikh Mouhamed, jëlal Cheikh Mouhamed.
Sëñ Seexuna.
Waa Rabiye, yow abonné nga wala abonné wa Rabiye? Maa ngi dem de.
Kenn jotiwu Maanaam diggante sëñ bi la.
Bàyyi la fi.
Maanaam sëñ Mouhamed Ba nee na day toog ci suuf, daa mel loolu wax sànq de.
Sama jarbaat bi Rabiatu.
Ah, d'accord.
Touba lu mu wax?
Ma ne foofu
Cheikh Mouhamed, defal demande mu jël la, waaye bu fekkee yaa ngi fi.
Sëñ bi la ak suñu borom ñoom rek, maanaam Yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek ñoo xam ni mu tëdde. Waaye mbir mi soo ko dégloo nekkul loo xam ne maanaam koo xam ne da ngay coobarewu di dem, maanaam ndax bi mu la da ngay gis ne ñooñu moom wommatu nañ, mooy seen imaam, mooy seen njiit, mooy gidd bi. Waaye simaamul waraa, maanaam foofa, maanaam loola nos la goo xam ne nekkul nit ki mooy coobarewu wala mooy yëg ne sax joxe na boppam, maanaam loola luy maanaam Téem ak boromam la lu mu koy liggéey.
Gis nga. Sëñ Nourou Laay, gis nga.
Maanaam
Gis nga bayit bi, gis nga bayit bi.
Waaw, xaaral Touba daane Rabiye, Mouhamed def na demande, nee na nga jël ko.
Waaw, bismillah sëñ Touba.
Maanaam loola liggéey la boo xam ne moog Yàlla ñoom ñoo ko xam, bu koy maanaam boo xam ne Yàlla moom moo ko jox mbindeef yi, maanaam alwaraa ci jamono ñëpp dugg ci biir, maanaam lépp luy dund da ngaa dugg ci biir. Waa kay nga xam ne loola maanaam nga xam ko nekkul looy xam sax ak looy ñàkk xam la ko Yàlla di liggéey, maanaam la ko Yàlla tànn ba def ko, maanaam nosum mbindeef yépp nekk ci loxoom, maanaam loolu lu wér la. Léegi nag mu ñëw ci ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, maanaam ñi gëm Yàlla tey boo leen doon xool ci génération jamono jooju ñu wuyu ci sëñ Touba doon ay murit, kon ab kuréel lañ. Waaye am na ñeneen ñu fi nekk ñoo xam ne gëm nañ Yàlla te teewul mooy seen imaam, maanaam mooy njiit bi moom, maanaam mooy seen njiit.
Maanaam Yàlla nangul ko ko, yonente bi nangul ko ko, mboolem gaa yu baax yépp nangul ko ko, xam ne moom mooy njiit li, moo yor drapeau islam bi, moom mooy seen njiit. Képp koo xam ne da ngay wax asadu an laa ilaha illa wa asadu Muhammadu Rasulullah ci jamonoom, maanaam mooy sa imaam, mooy sa njiit boo xam ne moom la Yàlla tànn ci kanam, mu nekk ci kanam. Loolu kon ab kuréel la bu nekk nii, waaye simaamul waraa dafa maanaam mboolem mbindeef yi nekk ci kaw suuf, muy bàyyi ma yeeg liy dund lépp dafa dugg ci biir. Kon loola nekkul ni nit di xam wala loo xam ne nit ki day daan ñii ñoo coobare wala coobare wuñ, déedéet. Maanaam loolu ñëpp a bokk ci biir. Ndax fi mu ne moo koy ni ñu koy misaale, maanaam suñu borom ba mu tànnee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ko booleeg ay saxaaba yoo xam ne ñoo gàddu ay ngànnaay di xeex ak noonu. Mu tànnaat Serigne Touba boole kook ay noonam yoo xam ne ñoo yor ay ngànnaay, waaye Serigne bi yorul ngànnaay. Maanaam kon da ngay gis ne Yàlla waxtu wu ne.
Maa ngi tudd Sëñ Seexuna Saliou.
Bismillah.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne xasida gi mu ngi ko tënkee laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun. Maanaam fa in tawallaw fa qul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu, gis nga, wa huwa rabbul arshil azim. Ñu jël araf par araf ci la way xasida gi. Loolu nag laqad jaakum lu muy tekki rasulun min anfusikum.
Mooy Yàlla dogal na ab yonent ñëw ci yéen bu bàyyikoo ci seen bopp, azizun alayhi ma anittum ba ila axiri yi.
Del wax ndaw, del wax ndaw, ndaw ñëw ci yéen.
Waaw, ndaw, d'accord, ba tey ndaw mooy yonent rek. Sëñ Ibra Faati.
Waaw.
Ñëwal jëlal lii nii. Ala naliyal qahhaaru, maanaam ni Yàlla mi nga xam ne mooy not, ni mu ko nooyalal, lu ko Yàlla nooyalal xuluubal
wara.
Waaye nag ci darajee kan?
Seydi, xam naa Benn kii bu gàtt rek ma wàccaat di continuer tapoter ci suuf, c'est Serigne Cheikhouna.
Bismillah.
Maa ngi nuyu mbokk yëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ni
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Mouhamed.
Xasida bi ci page yi ñu toll, sama sang maa ñëw bere la nuyoo spécial. Xaw ma lu tax nga bàyyi sa njaboot gi ñu tasaaroo, ñu dem njaboot bàyyi ñu tasaaroo.
Lépp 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 keere de benn bi la, mais après ñu waxtaane ko.
Baax na, incha Allah.
Maa leen war ba est-ce que bismillah.
Macha Allah, xam nga jël nañ ko ci côté luxa, macha Allah, jël nañ ko ci côté naxwu, côté yooyu noonu. Léegi xam nga ci borom xam mi dañu bind téere yoo xam ne comme Dalaa'ilun Nubuwwa, maanaam ay jëf yoo xam ne dafay am léegoo-léeg sax dafay naqari ñenn ñi, fekk loolu Yàlla moo ko dogal pour dëggal nubuwwa ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yenn xadiis yi sax dañ naan xadiis yi dafa bokk ci Dalaa'ilun Nubuwwa, li tekkale ni Yonent bi dëgg la. Léegi bu ngeen seetloo ci xasida bii, ci yenn abiyaat yi ñu doon wax, xam nga Cheikhul Xadim, maanaam benn seetlu bu xaw a kii la. Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu dafa am lenn lu am solo lu mu wax ci biir bayt bi, mooy sama existence moom Yàlla def na ko ba pare. Képp koo xam ne nor nga ko xeex nag, da nga dëkk ci torox ak ci gàcce, maanaam di am lu la naqari. Léegi nag Yàlla di dogal même xasida boobu yee même page bi boobu la ibaadu yi jël di ko naqarlu, di ko naqarlu, mu leen di metti pour bëgg fi jëlee existence, bëgg fi jëlee existence Cheikhul Khadim. Maanaam bu ñu nee existence mooy bàyyi nga fi loo xam ne dafay continuer ba ilaa yawmi diin. Sa jëmm dafa mel ni nga tabax benn entreprise, voyage, nga bàyyi fi entreprise bi, du tee entreprise dafay continuer di fonctionner, comme marque Adidas exemple wala marque Nike. Mais boo mënul jox ne diw moo ko créé, waaye marque bi moom mu ngi fi di continuer, nga koy sol ba léegi. Suñ kilifa yi itam noonu la ñu mel, dañoo teg empire yoo xam ne dafay continuer ba ilaa yawmi diin. Léegi nag comme Cheikhul Khadim nee na képp kuy jéem a xeex wala nga fiy jéem a kii sama existence bi ma Yàlla defal, da ngay dëkk ci torox ak maanaam ci gàcce. Loolu la ñoom baylu di dëggal, te Yàlla nattoo leen ñu dëggaluñ ko ci beneen xasida de, waaye ci même xasida bi ko sëriñ bi di waxee, ñoom ñoo ñëw jël boobu noonu di ko naqarlu pour bëgg fi jëlee li fi sëriñ bi bàyyi. Seen ñàkk xam-xam di feeñ ci réseaux sociaux yi, seen nag jaxlu ak seen suufeek xalaat ak mën a sosal nit di feeñ ci réseaux sociaux yi. Te nit nag bu demee ba sa jikko boobu feeñ ci penc mi, mooy yow gàcce moom ak lu ñuy wax honneur ak dignité moom deseetoo ci dara, parce que nit bu ñàkkee kàddum mooy deseetul dara. Kon loolu da ngay gis ne Yàlla mooy dëggal foofu li sëriñ bi wax Ci jëfi baylo boobu di lee jëfi baylo bi daf ñu naqari de, waaye Yàlla mooy dëggal foofu waxu sëriñ bi. Loolu moo tax lépp du hasard daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, léegi mbir yi ñu waxtaane
Am na solo lool de, sëñ bi.
Cheikh Mohamed, Cheikh Mohamed, soo demee nag mu nuyul sa seex bi, nee ko bii ci guddi sëñ bi daa ñëwoon ci ko màngo gi dañu sers yore xiiram gu saf sàpp nag, mais fekk la fa mu daal di yéeg nga fekk ko ci kaw. Mais bon, analyse bi mu def, est-ce que comprendre nga fi muy waxee?
Waaw, sëñ Nourullah.
Mooy li sëñ Waaw, xaar ma commentaire li Cheikh Mohamed wax.
Bismillah.
Cheikh Mohamed, ci tënk li mu bëgg a wax mooy sëñ bi moom dafa déclaré ne képp koo xamante ne da nga may jéem a xeex wala li ma doon jéem a installé nga koy jéem a bañ, suñ borom dina la gàcceel, dina la toroxal. Waaw kay, di nga am mujj gu ñaaw. Léegi li ci gën a xoromu mooy ñoom waxaa bi ñoom ci même xasida gi sëñ Tuubaa waxee lool ci la ñuy amee naqar, ñoom di jéem a xeex li fi sëñ bi bàyyi woon. Nga xam ne loolu day dëggalaat waxu sëñ bi: fa man lam yusaalim nii la wax yamut wa huwa zu xizyi. Koo xam ne jàmmoo wook man, yow da nga dee te da nga nekk borom gàcce. Xam nga loolu du mujj gu rafet, mooy da nga am gàcce te di nga dee yàgg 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 lu da nga fiy jóge moom, te man li ma doon woote day sax. Loolu ñoom ñi koy weddi, ñiy weddi Zimaamu Wara, wax naa leen benn jour, mos naa ko wax, may leen ñoom suñu amoon tuuti xol bu leer, wallahi wa rabbil kaaba, bu ñu xoolee bayit bii ci suuf dinañ xam dafa mel ni sëñ Tuubaa moo ngi wax ak ñoom. Ndax koo xam ne wax na li muy wax ba pare nag def déclaration boo xamante ne déclaration de guerre la, mooy ko jàmmoowul ak man. Gis nga, yamini ala al a'daahi sayfun muhannadun, gis nga sama ndeyjoor ci noon yi mooy jaasi ju ñu ñawal ba mu ñaw, nekkul jaasi joo xamante ni ju woyof la de, mais bu ñu ñawal ba mu ñaw.
Xacc ko xaccum xend.
Xacci bu baax pour dóor.
Dañ koo xendal.
Faman lam yusaalim ni yamut wa huwa du xizyi, nga xam ne kooku jàmmawul ak moom di nga faatu te borom gàcce ngay doon. Léegi nga ñëwaat ci même xasida googu, sëñ bi, nga këf ñaari bayit yooyu, gis ñaari ci suuf, nga yow nga am fitu taxaw di critiquer kooku, te ki ngay critiquer moom nitu Yàlla, kooku bu ñaanee Yàlla def, xam nga ko. Wax dëgg Yàlla doy na waar, sëñ Cheikh Mouhamed, macha Allah. Maa ngi lay ziar bu baax di la wax ne namm naa la lool.
Boo paree am naa question des pour yow.
Sëñ Nourou, maa ngi tudd, waaw. Maanaam
C'est bien, yow danaa la bul ma laaj, man dama seen mufti.
Man attaqué tey moom, attaqué ma moom tey moom damaa indi jàmm.
May ma une minute rek ma génn rek li sëñ Mouhamed Ba wax.
Ñëwaatal fii nii, sëñ Nourou, boo wàccaatee ba fii, sëñ Tuubaa nee na la: alayya tawaalifu allati yahtadi biha insha shaa rabbi gayru man faaza
bil waxyi. Tayyib.
Taalif yi may defar day képp ku dul ab yonant, bu soobee Yàlla sama borom mën nga caa gindiko.
Sëñ bi kii moo gore. Xoolal niveau bi ko suñ borom jox yëpp, xam na fi mu yemale mbir ya, ndeysaan.
Wallahi ta isa saa rabbi la wax, bu soobee Yàlla suñ borom, nga xam ne lépp delloo na ko ci machiatu, ci coobare suñ borom. Léegi sëñ Ba dafa wax ne maanaam lii day tegtale nubuwa ak yonent bi. Moom daf koo wax xasaidi min mu'jizatil muntaxa. Ñu ne ko moom mbaa xasaida rek, mu ne kulli yiti mu'jizatun ta'aqqarat.
Allah.
Sëñ Saliou noonu la ko waxee.
Kulliyati mu'jizatun ta'axxarat.
Wallahi.
Xam nga, kaay ma wax la, kaay ma wax la loolu, ma commentaire la. Mooy dafa wax ci beneen bayitam ni amma ala sidqihim dalilu fa mu'jizatun anzala Sëñ Tuubaa nag ci mu'jizaat yonent bi la bokk.
jalilu.
Moom ay karaama la, mais moom jëmmam ak kum njàngaleem ak jaar-jaaram, lool daa bokk ci liy tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dëgg la. Borom xam dañuy wax ne
Waxaat de, nga baal ma sëñ bi. Baana li kulli man lahu wilaaya kawni li
xaaliqil baraaya.
Allah, loolu neex na, nga xam ne moom leer na.
Li nga wax léegi day, Fawzaani ci boppam wax na ko de, mu ne am na lenn ci xeetu yonent bi dañoo ñëw pour dëggal nu boo ak yonent bi, ñeneen ci seen jëf, ñeneen ci seen jëmm.
Ah, mais
Loolu moom ibaadu yi balaa ñu naan shirk la moom, seen sëriñ wax na ko, Fawzaani bi muy sharx lenn ci téere Abdul Wahab.
Déet, yow Cheikh Mohamed, Bilal ibn Rabah, Bilal ibn Rabah, boo jàngat histoire am nga xam ne bokk na ci mu'jizaat yonent bi. Nit day nekk mu'jizaat, nit day def njàmbaar boo xamante ne nii représenté loo xamante ne nii jël responsabilité boo xamante ne nii ci yàkkale liggéey bi yonent bi. Kooku da ngay xam ne kooku moom mu'jizaat la ci kanam yonent bi, ndax kooku yonent bi ni mu waxoon ne ulama ummati ka anbiyaa bani israil, kooku fi mu toll noonu bu ëllëgee Yàlla bu ko wonee xeetee jiitu woon. Allahu akbar. Am na benn aaya bu nekk ci Baqara la, suma juumul, wëral leen ma ko. Mooy yaakaar naa Ñël leen bopp xisib boo du waxuma lan tanaalul birra de, ca ginnaaw lan tanaalul birra la.
Waaw, kuntum xayra ummatin.
Wax bokkul ak kuntum boobu nga xam ne Yàlla dafa tànn xeetu yonent bi ñu nekk seeri ëllëg ci yeneen xeet yi, ci yeneen xeet yi ëllëg.
Fa kayfa isaa jihnaa min kulli ummatin bi shahidin wa jihnaa bika ala haulaai shahida.
Bokkul ak boobu sax, bokkul ak boobu noonu. Xaara, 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 Yàlla na fàtte dee. Boo jeexalee wa idaa laqu, ban xisib nga ciy teg?
Sufahaaw, sufahaaw kii la, sa yaqulu sufahaaw la.
Waaw kay, fa yaqulu sufahaau min annaas ma wallahum an qiblatihim allati
wa kazaalika ja'alnaakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnaas wa yakuna
wa yakuna rasul alaykum shahida. Boobu laa soxla.
Ñëw na, ñëw na, ñëw na, ñëw na.
Gis nga, wa yakuna rasul alaykum shahida, nga xam ne
wa kazaalika ja'alnaakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnaas.
Li takunu shuhadaa ala nnaas, loolu laa soxla woon, li takunu shuhadaa ala nnaas.
nga xam ne ñun ñooy Seere xeet yi, waaye yonent bi moo ñuy seere ñun.
Ok, gis nga, nga xam ne comme ñun xeet lañ woo xamante ni Yàlla dañuy tànn ëllëg ñuy seere yeneen xeet yi di wan seen yonent yi ñëwoon nañ, ndax gis guñ gis Alquranul Karim. Kon war nga xam ne yonent bi nit dina ñëw ginnaawam. Léegi ma jox la exemple de, jëlal ko mel ne Cheikh Ibrahim Niass al Kawlaxi. Xoolal Baye Niass, demal nga xool Nigéria, nga xool fu mu jaar ak li mu liggéeyal l'islam, effort bi mu def ci benn nit la de, du ñaar, du fukki nit, kenn dong moo réussir loolu. Kooku su nekkul mu'jizaat, luy mu'jizaat? Nga xam ne loolu xel mënu koo nangu, mais li ko waral mooy Yàlla moo ko nangul ak gëm-gëm ba ak pas-pas ba gis ne war na mën a yaatal daxwaab yonent bi mu réussir ci lu toll noonu. Léegi ñooñu ay mu'jizaat lañ ci yonent bi, ay karaama di wàcc ci seen loxo. Waa bi nag amul tawfiix, amul tawfiix. Waaye nag dégg naa ñu ne Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab mujaddid. Dégg naa seen sëriñ mujaddid la woon de, Muhammad.